Voilà, asalaamaaleykum moom Cheikh Internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal comme ni ñu koy defee rek chaque jeudi bu 21h jotee, ngeen am li nga xam ne rek moom mooy bile jotaay au cœur de l'actu, waxtaanee actualité yi nga xam ni moom moo gën a fës. Comme d'habitude rek, tey dinañ waxtaan nag ci lu yaatu yaatu ci lu actualité politique bi, waaye nag du ma ci wéet benn yoon, ma ci ànd ak Modou Diouf. Mu ngi leen di ziar bu baax bitim réew, sous région, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi leen di jaajëfal ndax gis nañ bu baax topp bi nga xam ne yéen ñu koy topp ci suñu ay programme, ñu am ci mbégte trop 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 ak contentement. Modou, ma lay nuyu bu baax a baax, mbégte bokk ak yow bi le plateau.
Ndeya, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu yow tamit. Te di la fay bu baax a baax. Di la wax ne mbégte bi dañ koy partagé. Damay am mbégte saa su ne di daje ak yow ci suñuy plateau. Ndax wax dëgg fa nit ñi dañ lay apprécier. Xam nga da ngaa bëri ay fans nag.
Est-ce que yaa ko ëppale?
Da ngaa bëri ay fans.
Ndeysaan.
Maa lay nuyu baax a baax.
Yow baax.
Di nuyu gars yi nga xam ne tout le temps dañuy topp. Les jeudis, les lundis, les vendredis. Daanaka lépp lépp lu ñuy def rek da leen di neex. Ñu ngi leen di ziar ñun ñëpp. Di nuyu Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top, Ablaye ak Cheikh Ndaa ñi nga xam ne ñooy jàppale ci wàllu technique bi. Di nuyu waa Solution yëpp. Waaw, di wax am mbégte daal di bokkaate yow plateau bi.
Voilà.
Di wax gars yi ne ko le 7 dimanche.
Waa, dimanche.
War nañu nekk Grand Théâtre.
Grand Théâtre, incha Allah.
Ci voilà, journée boobu nga xam ne Pastef dañ ko organiser. Jagleel ko victimes yi.
Journée bu am solo.
Incha Allah Solution dina ci taxaw taxawaay bu am solo. Maa ngi am mbégte daal di daje ak yow ci.
Voilà, comme d'habitude. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Ndiki tey nag dinañ waxtaanee lu jëm ci tey 4 décembre, nekk anniversaire décès Sidy Lamine Niass. Dinañ ci daal di dikk bu baax a baax. Tamit crise universitaire, Daouda Ngom, ministre bu ñu dénk wàllum enseignement supérieur, am na lu mu ci àddu, ak itamit affrontement yu métti yi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofu la, dinañ ci daal dikk bu baax a baax. Waxtaan yi tamit ci Ousmane Sonko la nga xam ne waxoon nañ ko, parce que depuis le 28 ba léegi amaana amul ñi nga xam mooy bi la jotaay. Kon dina ñëw ci clarification bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko wax lu jëm ci mbiram moom ak le président Diomaye. El Malick Ndiaye fa nga xam ne mooy Assemblée nationale, am na nag ay décision wala promesse yoo xam ne tenir na ko ci député yi nga xam ñoom ñooy absenté. Loolu tamit dinañ ci daal dikk bu baax. Ahmed Khalifa Niass àdduna ci diggante le président Diomaye ak Ousmane Sonko, lam ca wax ak lépp, moo di dina ci indi li nga xam ne rek moom mooy jàngatam, ak Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf, yéen kàddu lay ko yëkkati rek daal di ko koy adressé. Dinañ ci daal di ñëw, ñu gën ko yaatal bu baax, dooree ko nag ak 4 décembre tey. Modou, ñuy fàttali ki nga xam ne moom mooy Sidy Lamine Niass, di ko ñaanal suñu borom daal di koy yërëm te xaare ko aljana firdawsi, waaye tamit Yàlla suñu borom yokku leeram te tas ñu ci barkeem. Lan nga ñu mën a wax ci jëmm jooju?
Waaw Ndeya, maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin, incha Allah.
Waaw, ku rafet njort lañu ci moom, ndaxte Sidi, comme ni ma koy waxee souvent, bu ñu ma laajee ci moom, wax ci moom dina jafe, ndax daanaka li ma marqué yëpp sama àdduna ci ronam la nekk. Ndax man ak moom meloon nañu noo xam ne, voilà, xëy na jafe woon na nit mel noonu ak man ci âge bi mu am ak man ni ma ko matee doom, te terewul mu doon partagé ak man lu baree bare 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 bare. Am na loo xam ne saa njóog mu ngi koy nettali ci suba. Dëgg la, maanaam tey fii ma agsi nii tey ci liggéey ak li ma ci def yëpp, ginnaaw Yàlla moom la. Ndax très tôt dafa nekk nit koo xam ne daf maa gëm, moom daf maa gis rek gëm ma. Daal di gëm googu nag ci la dugal confiance. Daal di may yee ci mbir yu bari. Xam nga nit mun nga yor talent muy nelaw ci yow, soo amee un coach bu baax moom moo koy génne.
Moo koy génne, ça c'est vrai.
Voilà, te loolu nag ba ni ñuy màggee bay ber kër di def lépp, daanaka il a été toujours là à mes côtés.
Macha Allah.
Mu nekk ni koo xam ne nag, voilà, su ma nee dañoo am rafet rafet njort ci moom, mooy que ne jullit la. Ndax li mu wàccee ci kaamil alxuraan, xam naa ne moom sax xamu ko, ndax demoon na ba am habitude bi, daanaka da koy wàccee au quotidien.
Ndeysaan.
Bi sama waajur bu góor génnee àdduna, mokk ko dem Kaolack, daf ma woo, mu ne ma wàcceel naa ko kaamil boo xam ne maa ko wàcceel sama bopp.
Ndeysaan.
Te loolu noonu maanaam cofeel gu mu amoon ci man ak yëg-yëg bu mu amoon ci man, te man nag bu ni ëpp laa amoon ci moom.
Ndax fii Walfadjri bokk na ñoo xam ne doon nañu wax Sidi Sidi. Man mosuma ko woowee Sidi, man tonton rek laa ko doon woowee, ndax dama jàpp ne du ñu amoon relation boo xam ne relation bu particulière la, bu dépassé woon employé ak employeur.
Ça c'est vrai.
Voilà, ndax doon na ma wax biiram, di ma wax biteem. Kon ni ku mel noonu tey booy dem bay seede ci moom, xëñ na day yomb, ndax li nga dund rek ngay mën a wax ak moom. Xëñ na nag bés dina ñëw, maa ngi am ay xalaat pour bind ci moom wala nangam nangam. Maa ngi am ay xalaat, dama amagul jot. Mais xalaat bi mu ngi fi, te incha Allahu rabbi bu jotee dinaa ko jëmmal.
Te askan wi dañ koy
ma bind ci moom, ndax dama dund ak moom daanaka lu toll ci 18 wala 19 ans. Te ba may ñëw ci moom nekk xale bu ndaw, c'est-à-dire que xam naa ci moom lu bari, te jàpp naa ne nit ñi lu ñu wax ci moom rek des na.
Am na lu des.
Te moment yooyu ñu doon partagé man ak moom, xëy na am na ñoo xam ne xamuñu ko, amuñu ko. Kon jàpp naa ne bés dina ñëw, ma am jot, ma taxaw, ma jëmmal loolu ci benn ouvrage boo xam ne nit ñi dinañ ko, dina marqué histoire, nit ñi retenir ko ci moom. Mais nekkoon na nit koo xam ne nit ku bari woon ay principe la. Mun nga bañ a d'accord ak moom ci ay position nag. Mais lu mu ci doon def, par principe la ko doon defee.
Dëgg la.
Moo tax depuis mu génn àdduna ba léegi, gisaguñu ko mel ni moom. Waaw, gisaguñu ci mel ni moom. Mën nañ nag gis ku nit ku ko ëpp notoriété wala nangam wala nangam. Mais moom voie bi mu tracé woon, Du ay doom, du ay àndandoo, du ay kenn koo xam ne mën nga ciy xuus yoon boobu ak.
Droiture. Ndax la preuve, Modou, am na réew mi fu mu tolloon, ñu bëri ne tey jooy nañ ko. Presse sénégalaise am na fu mu tolloon, presse bi génne jooy nañ Sidy Lamine.
Waa, dëgg la.
Voilà.
Mais ndeyaa, il faut nga xam ne bi mu koy def lu jafe woon la tamit.
Waaw, dëgg la.
Xam nga Sénégal moom, li Serigne Cheikh wax dafa neex a deewee.
Mooy lan?
Jamono bi mu koy def, doon nañ ko saaga, doon nañ ko xas, doon nañ ko wax lu nekk. Xëy na tey wax jooju tey lañ koy gis, moo tax nit ñi di ko jël di ko fàttaliku. Mais jamono bi mu koy def lu métti woon la.
Dëgg la.
Dafa am benn déclaration boo xam ne jamono bi mu koy def dafa defoon ci jamono bu métti, mooy bi Macky Sall jëlee nguur, ngoon gi Macky Sall gagné. Sénégal yëpp nekk ci fête. Muy xas Macky Sall, parce que su ma nee xas mooy waxuma xas dans le sens figuré, mais maanaam mu ngi jëm ci palais de la République, nekk président, ñëpp di feetu. Mu koy wax di ko artu.
Artu.
Naan ko bu ñu def lii, bu ñu def lii, bu ñu def lii.
Dëgg la.
Ngoon googu noonu ñu bari dañ doon wax naan dafa soxor. Dafa bañ Macky Sall, da koy xeex.
Fekk na yow.
Waaye lam ñu doon wax, bi ñu demee tuuti gis nañu ko. Kon décision yu mel Yàgg na ko jël.
Ku amoon vision la.
Bi mu ko jëlee ci Chérifou ba bind ci livre, noonu la meloon. Bi fi bindee livre ci jox nuyoo góor, nuyoonte góor ak jigéen, te jëloon une livre bi def ci buur màkk muy nuyontoog reine d'Angleterre, noonu tamit la meloon. C'est-à-dire que position yi mu doon jël, ay position yu courageuse la. Mais jamono ba mu koy jël daf ci wéetoon lool.
Yombul woon.
Li histoire nag mooy dem ba di ko jox dëgg, moo tax tey nit ñi di xam dimension bi. Ñun nag jamono boobu nekkoon nañ nit ñi nga xam ne dañ doon toog ak moom di waxtaan tout le temps, di xam.
Mais est-ce que yéen jamono jooju noonu yéen a ngi doon, maanaam fi muy waxee, est-ce que yéen a ngi doon ko gis?
Waaw, des fois du ma la nëbb, des fois da doon def benn affaire, dama ko doon wax ne ko est-ce que lii du lii du lii, du ma doon d'accord. Mais après daf may naan li nga wax nangam nangam, mais bu ci kanamee di nga gis. Effectivement, bu ñu demee ba ci kanam da nga koy gis. Dem naa benn moment sax dama koy wax ne ko mais li ngay yëg, pourquoi doo ñu koy wax? Je lui dis ça, ma ne ko li ngay yëg, pourquoi doo ñu koy wax? Mu ne non, non, du kii mooy mu ko da koy wàcc mu terre à terre quoi. Parce que moi je voulais lui dire que ne bu fekkee dafay gis li am prédiction yi am ci avenir, pourquoi du ñu koy wax? Mu ne non, non, du ay prédiction. Mu ne ma des fois mu gis ko ci gént, des fois mu nekk flair, des fois, des fois, des fois. Des fois mu ne da koy jëlee dans le passé, ndax dafay gis ay benn fait, mu dem dans le passé gis ay faits yu similaires, mu gis fa mu mujjee, mu jël ko, mu adapté ko. Voilà, c'est-à-dire que c'était un homme boo xam ne voilà.
Suñu boroom daal.
Waaw, bul yem rek ci aspect politique bi, c'est-à-dire que aspect boo jël, il était comme ça dans l'organisation. Pour man, société Sénégal, maanaam entreprise. Sidy Lamine ni mu ko comprendre, kenn comprendre wu ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax dafa am yoo xam ne da doon am possibilité di ko def, mais da koy bàyyi ndax li muy préserver. Voilà, te nekkoon na ni koo xam ne daanaka mun na jàppante ak employé, mais jàppante bi du ko jàpp, du ko téye, mun na dem këram añi, ñëwaat faat, pare na ci.
Pare na ci.
C'est-à-dire que c'était quelqu'un boo xam ne voilà, ci côté diine, flexibilité bi mu amoon ci diine, dans sa compréhension, Borom xam-xam la, jàng na.
C'est vrai.
Mais ni mu comprendre woon religion, su ma nee religion mooy pratique bi. C'est-à-dire que jafe na nga gis ay nit di ko te yooyu mën naa ci nettali ay anecdotes yu bare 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 bare. Nekkoon na nit koo xam ne ci wàllu politique bi, ci wàllu social ak foo ko mën a jël, doo daawul def ngistal nag, daawul def ngistal di def pour.
Pour gis.
Peut-être dina am benn ñaar yu mu ko defee, xëy na c'était juste pour marquer benn ay esprit, mais nekkoon koo xam ne dafay def ngistal te voilà. Ak kër gi mu bokk yëpp, mënoon na woote woo aspect diine bi, wut ay taalibe, non, mais buñ demoon ci géew yi nii, géewu diine yi, dañ ci doon ànd lu bari. Dina toog, nit ñi dinañ ko jox addiya. Maa ngi nettali am na suñu benn voyage boo xam ne Kaolack, addiya bi ko gars yi joxe bi ci mbuus bi, man la ko jox, mbuusu dërëm.
Ah bon?
Bi ma ñëwee sama néeg di ko compter, damaa compter compter compter, bu nekk xaalis bu bari bari bari. Mbuusu xaalis. Dañoo ànd dem lew na ziar. Boobu lew na bi ñuy dem, man moom rek ngay dem. Ñu dem ñëw, gars yi ziyaare ko, jox ko mbuusu dërëm yi, xaalis mu duy ko ba mu digg. Ñu dugg jot bi rek, mu ne ma am, ma ne ko lii mu ne ma jëla. Ma ñëw wàcc sama kër, ma ñëw damaa jël xaalis bi di ko compter, 5, 2 dërëm, 10 dërëm. Voilà, bu ñu demoon foofu doon na nuru nuru lu sëriñ. Waaye newul woon lu mu gëm trop ci boppam. Xëy na nag loolu boo ci waxtaan ak moom, ay valeurs yu yaayam def ci moom la, ndax moom bi muy nekk xale ci la waajuram génn àdduna, moom Khalifa Niass. Après yaayam nag moo def ci moom yenn valeurs yi, gëm xamal ko ne ko bul dépendre ci sa turu baay, da nga war a nekk liggéey. Bul dépendre ci sa mag Ahmed, da nga war dem liggéey.
Moo tax.
Waaw, valeur yooyu tax boobu noonu Ahmed mu ngi am ay relation Libye, di dem kër di am xaalis. Mais il a préféré jël retraite, liggéey liggéey boppam. Loolu nag yaayam moo ko jàngal. Ñu ci lañ ko yar. Lu mu amal boppam rek la xam. Lu nit yor yéemu ko, li mu yor rek moo ko yéem. Voilà, lu nit yor.
Parce que la preuve, bam naan waa Walf na askan wi doon seen, maanaam askan wi ngeen di liggéeyal. Voilà.
Waaw, lu nit yor yéemu ko. Li mu yor rek la mu si dafa mën nitam en fait. Ba saa ñëw mu ngi koy nettali suba, c'est-à-dire que bu yoroon benn animateur, ñu tudd à côté, ñu naan ay DJ Boubs, ay nangam, moom du gis talent ñooñu, talent animateur am lay gis. Te fu mu koy waxee dina jël nit kooku yëkkati ko ba nga xam ne dinañ ne ah tiens, kii loolu la quoi, alors que mënoon na détecter ay talent. Man des fois il m'arrivait comme par exemple ay nit, ay Thomas, ay si ay keneen ak keneen, bari nañu, damay dégg voix bi ci rajo bi rek, mu ne ko ah, voix bi nanga, dama doon enregistré sax, su ma ñëwee ko ah, déglul voix bii nii, mu def nii, kii de baax na, contacter ko. Ñu contacter ko, démarché kooku ñëw, ainsi de suite. C'est-à-dire que dafa nekkoon koo xam ne dafa mën a détecter, di mën a dénicher talent. Te man bon, fi ma jaar ak moom xajut ci émission malheureusement. Mais bon, comme li ma wax rek, xëj na bés dina ñëw. Dinaa jëmmal loolu.
Te loolu dina intéressant trop.
Waaw, pour les jeunes. Te mun naa wax ci moom ci père de famille, parce que daanaka lépp lu mu doon am biir këram, dañ ci doon waxtaan man ak moom, muy guddi muy bëccëg. Sama kër yi xam nañ ko. Muy guddi muy bëccëg muy leneen ak leneen. Des fois daf may yow Modou foo nekk, ma ñëw, mu ñëw, ñu taal dimanche ñu ànd, xam nga. Mais voilà, te lépp dafay bëgg waxtaan, bëgg échanger, bëgg xam xalaatu ku nekk, nangam nangam. Am na suñu voyage boo xam ne dañoo war a dem Ziguinchor, war fa installer benn émetteur, ak Ziguinchor nu mu soree. Mu ne day ànd ak ñun, man moom Alioune Ndiaye Loum, ñu dugg ci oto, moom mooy dawal Ziguinchor aller retour.
Ah bon?
Wallaay, mooy dawal Ziguinchor aller retour. Te du waxtaan yëpp mooy waxtaan, mooy truc. Voilà, c'était une personne daal boo xam ne ci daraja nekkoon na fi au sommet, mais ci pratique, ci jëmm, nit ku wàccee woon boppam la. Mun na jël benn yére sol ko 2, 3 jours. Gisul alalam, gis amul yëg-yëg boobu en fait, amul yëg-yëgu alal. Ànd nañu Màkka, man moom Aïssatou Diop Fall, mu yóbbu ñu ci benn restaurant boo xam ne daanaka restaurant bi nii la mel, rond. Mais restaurant bi ci kaw dafay tourner. Xam nga comprendre nga li may wax? C'est-à-dire que tu es là, tantôt kaaba gi day nekk sa kanam, tantôt kaaba gi nekk sa, tantôt kaaba gi nekk sa kanam. Maanaam ñun ñu nekk ci restaurant bi, on tourne en fait. Restaurant bi ci kaw dafay tourner. Dañoo toog ci espace boo xam ne dafa am roue muy tourner. Voilà, léegi ñun bi ñu demee, voilà, service libre, da ngay lekk lu la neex. Mais moom xoolal, salade la jël, tomate, ay crudité, ainsi de suite. Après yow yaa ñu andi fii lekk lii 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 lii. Après yow lii, mu ne moom nii lay dundee. C'est pour te dire que ne am-amam dugalu ko ci luxe, dugalu ko ci yenn Yi.
Mu changé habitude am.
Voilà, dafa doon dund modestement.
C'est vrai.
Soo fekkoon li muy lekk daanaka doo ko bëgg a lekk, li muy naan doo ko bëgg a naan. Voilà, c'était une personne vraiment exceptionnelle. Voilà, comme ni ma wax rek, ba dina ñëw nag dinaa bind lii yëpp ak yeneen
Loolu moom Modou nekk ci incha Allah.
Voilà, non, jot moo amul jamono bi ak liggéey bi.
Waaw.
Mais su ma jëlee tuuti temps, recul tuuti. Parce que aussi boo bëggee bind loolu, looy jukkiwaat ci sa bopp la di ko teg. Te comme da ngay bind ci koo xam ne nekkatu fi, il faut que li ngay wax mu leer. Maanaam bu ko yokk, Bul ko Voilà, mais man xam naa ci moom loo xam ne war naa ko Partager ak nit ñi.
Bu ko wàññi, waaw. Génération yi di ñëw mën cee bàyyi xel.
Ci loolu, te loolu lépp vécu la, c'est-à-dire que dafay nekk benn, comme li ñu naan rix la, benn carnet de benn note de voyage lay doon, carnet de route boo xam ne, voilà, tu vas écrire tout ça là, les difficultés yi nga traversé yi, les bonheurs, voilà, mi ngi noonu daal. Sidi daal maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Amin, amin, amin.
Xare ko aljana.
Allahumma amin.
Voilà, yokk leeram te teg loxo ci njabootam gi mu bàyyi, ndax après tout Njabootam la, te nit mënoo bëgg bàyyi bañ ay doom.
Surtout loolu. Dëgg la.
Voilà, ñoom ñëpp samay frères la ñu, on a de très bonnes relations. Maa ngi leen di souhaiter le meilleur. Xam naa ne nag li seen bàyyi mel, ñoom meluñ ko, gisuma ko ci benn doomam. Di nga gis kii jël lii tuuti, kee jël lii tuuti, kee jël lii tuuti, mais lépp si la dajale ci benn doomam, gisuma ko ci kenn. Mais quand même noonu la mën a mel, parce que dimension moo toll noonu. Voilà, ku nekk da ngay jël li nga mën a jël rek.
Li nga mën a jël ci moom.
Ñii ci jëmm lañ ko jël, xëy na ñii ci lii, ñii ci lii, ñii ci lii, mais voilà, kenn nuruwul ak moom. Mais quand même maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla teg leen loxo ñoom ñëpp ba ñu màgg sut ko ay aw fan.
Allahumma amiin. Amiin.
Te xam ne voilà, mun nañu gën a góorgóorlu, am nañ papa ju baax.
Mais
papa ju leen liggéeyal, ku leen tracé voie boo xam ne ku leen ci fekk du leen yedd.
Mais jot na aussi tam ñu rendre ko hommage, am leen loo xam ne dañ ko koy jippee, parce que yeyoo na ko quand même.
Wala état Sénégal moo ko war a def. Xam nga waxoon naa ko ci Macky Sall, ma ne ko yaakaar naa boobu ci quatrième anniversaire bi loxo ma deuxième bi, xaw ma troisième bi, ma defoon benn texte ci Facebook, ma ne Macky Sall lu muy xaar pour jëmmal Sidy Lamine Niass?
Yeyoo na ko.
Parce que ñi muy jëmmal ëpp ñu ko dayoo, gënuñu ko. Malgré ñi muy jëmmal, voilà, mérité nañ li mu leen jëmmal, mais Sidy Lamine kenn gënu ko cay yey. Mais après bu ma defee ba jeexal texte bi, dama ne wante bu ko tuddeewul dara, mu ngi ci biir xolu sénégalais yi.
Loolu am na.
Te foofu Moo ëpp place.
Loolu am na. Te à jamais lay doon.
Voilà, Loolu moo ëpp place. Ba tey jii nii def na 7 at ci biir suuf, barki dem ba ko Sa Ndiogou tuddee doom, te incha Allah yeneen tamit nit dinañ ko tuddee doom.
Dëgg la.
Voilà, kon jàpp naa ne loolu kii la, mais quand même rafet na ci état bu Sénégal mu sargal doomam bu mel noonu, doomam boo xam ne boo demee ci Moyen-Orient, dëkku arab yi dañ koy tiitaroo, dañ koy ndamoo. Ànd nañu màkk, dugg ci taxi. Muy wax ak waa ji arab ba waa ji yéem, waa ji naan ko: "Yow, arab bi ngay làkk, foo ko jàngee?"
Ndeysaan.
Tu imagines niveau d'intellectuel bi mu nekkoon. Voilà, kon ni ku mel noonu boo ko amee, da nga koy jëmmal, da nga koy sargal. Maison de la presse Babacar Touré baax na, beneen leneen baax na, centre Doudou Ndiaye Rose baax na, leneen leneen baax na, mais quand même pour moi état war na wut soit benn rue bii ni nga xam ne moo jàkkaarloo Walfadjri, wala beneen kii boo xam ne c'est symbolique, ñu jox ko ko, tippee ko ko, pour nit ñi bu ñu fay jaar, nit ñi di ko wax, ndax nit ñi même bu ñu ko
Am na ñu doon wax ci pont bi nga xam ne pont bu yees la.
Waaw.
Am na ku doon wax ne pourquoi pas.
Nit ñi dinañ ko tudd ci seen làmmiñ, dinañ ko tudd ci seen i xol. Du ñu jug ci di ko ñaanal. Man damay dem Kaolack ci bërëbam, heure bu fa ñëwee da ngay fekk nit ñi toog di ko ziyaare. Te pour man loolu noonu dimension la déjà. Voilà, kon état tuddee ko mu ñàkk ko tuddee, li muy doon doon na ko ba pare, mais mun nañ ci gën a rafet. Xaaroon naa ko ci régime Macky Sall, gisuma ko, waaye régime Diomaye maa ngi koy xaar.
Espérons.
Voilà, que mu immortaliser ko, parce que Sidy Lamine xeexal na démocratie.
Ça c'est vrai.
Xeexal na démocratie te taxaw na jamono boo xam ne Sénégal mënoon na basculer. Foofu laay tëjee Pour ñu dem ci bi ñuy def 2012.
23 juin.
Réew mi tàng lool diggante Ablaye Wade ak opposition bi. Ablaye Wade bëgg prolongation mandat. Maanaam na nañ ko mayaat 2 at. Ba 2014 dina organiser ay élection yoo xam ne du ci bokk, nangam nangam. Ñu andi Obasanjo, ñu dem waxtaan ay ñoom Alioune Tine yëpp, ñoom Moustapha Niasse ak ñëpp, ñu tënk benn charte pour may Ablaye Wade pour mu defaat 2 at.
2 ans.
Bi mu ko yëgee, mi ngi ko yëg ci appel téléphonique gu Macky Sall. Mu woo ma, mu ne ma dama soxla woon récupérer benn fax. Maa ngi nuyu Mamour Diop, Mamour Diop jour boobu ñoo ànd.
Mamour waay.
Ñu kii ñu mu ñëw, parce que boobu Walfadjri amatul woon ligne fixe quoi, amatul woon fax. Après ci laa génn, man ak Mamour, ñu def le tour, dem fii ci ginnaaw, fii centre bi am na benn kii, benn genre kii yooyu, comment ça s'appelle, boutique yooyu ñuy teg rek, nga xam ne librairie, fax, imprimante yooyu.
Ah ok, waaw, multiservice.
Voilà, ñu dem. Bi ñu demee, ma laaj femme bi am na fax, mu ne waa femme bi jox ma numéro bi, ma communiqué ko Macky Sall, yónnee ma foofu fax bi. Mooy résolution bi nga xam ne moom lañ tënkoon ak Ablaye Wade pour dàq élection yi, ainsi de suite. Ma ñëw, mu jël résolution ne ma nañ dem antenne, ñu dem, ma teel ko technique, mu dugg toog, mu wax ba mu waxee Moustapha, ñenn ñi dugg, gars yi woote dugg, affaire boobu deal ba mujj yàqu. Kon c'est-à-dire que élection 2012 su teniree, su amee en 2012, Yàlla ak moom la, ndax boobu bu amul woon nit ku toll noonu ku mën a toog li kase deal boobu ñu diloon, kon Macky Sall mi tey du nekk président, keneen ak keneen noonu, ndax Ablaye Wade dina toogaat boobaa 2 at.
Su amee en 2012. 2 at.
Te boobaa dina am temps wu installé ñi mu bëgg a installé.
Comme joxe nguur gi, ki ko bëgg mu jël ko, mu jël ko. Mais loolu tey moom mu ko yàq, te loolu ay yeneen ak yeneen bari na yoo xam ne daf ko joué ci ñu ne mel noonu ci démocratie. Kon jàpp naa ne nit ku màgg la. Moom la ñuy fàttaliku tey, nit ku am dayo la, nit ku am cër ci Yàlla la. Ndax tey su ma duggoon tey ci wàllu spiritualité tamit noonu mën naa la ko wax.
Dëgg la.
Voilà, domaine bu nekk, voilà. C'était aussi un bon père de famille. Voilà, ci dimension bi Yàlla dimbale na ko, mu taxawoon ci ni mu ci war a taxawee tey jii. Voilà, noonu la ñu ngi dund sans moom. Xëy na dina difficile, mais quand même loolu la Yàlla dogal. Voilà, ñu ngi koy ñaanal kon, voilà, Yàlla taxaw ko daal, taxaw njabootam. Fa mu nekk nag, gëm naa ne moo gën fi mu jógee, ndax koo xam fi mu bokk ci wàllu deret, koo xam ne Xalifatu Haji Mohamed mooy sa wayjur bu góor. Mu génn àdduna, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass jël la. Teg la ci wetam, yar la, def ci yow yenn valeur, nga génn àdduna, ñu lay xëccoo Dakar, di la xëccoo Kaolack. Nga dem ñu jël la, denc la ci sa ginnaaw mag moo xam ne moo nekk xalifa baayam, tabax juma, mooy El Hadj Ibrahima Niass. Yu bari xew na ca ndey ca bañ koy jébbal boromam. Voilà, kon jàpp naa ne fi mu nekk moo gën fi mu jóge. Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem la ñuy wax.
Allahumma amiin.
Et puis mi ngi noonu daal, Sidi daal, voilà.
Sidi Dëgg la.
suñuy wax ci moom duñu bëgg a jeexal. Xam naa mën nañu def émission lu xam naa ne nit ñi dina
Dëgg la, loolu moom am na, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ñu leen jox rendez-vous ci beneen yeneen kii, mais quand même, ça me tient à cœur ouvrage boobu ma def ko. Dédié ko ko parce que jàpp naa ne ak lim ma defal yëpp, xëy na war naa def loolu. Ndax bu ma koy wax wala ñu koy dund, xëy na bëggoon na ëllëg ma koy nettali. Ndax borom xam-xam yi, boo xoolee ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, bi mu nekkee mag di tukki, da doon ànd ak ay xale, ku mel ni rahmatullahi alayhi Barham Diop. Di ko wax, kooku di gis, dafa bëggoon bu heure bu fi jógee kooku mun ñoo nettali. Ndax bu àndoon ak ay mag yu mu toll ni moom, mun na génn àdduna wala ñoo njëkk ko génn àdduna.
Wax nga dëgg.
Loolu duñ ko mën a dund. Moo tax da ngay préférer ànd ak ndaw.
Di ko expliquer.
Voilà, muy xam comme ça kooku boo fi génne mun di ko nettali. Moo tax Barham Diop, yal na Yàlla dolli ko leer.
Amiin, amiin.
Mu wax ñu lu bari ci kéem. Léegi nag Sidy Lamine tamit dafa amoon méthode boobu noonu. Moom daanaka da doon wax jigéen ak ndaw. Maanaam xale ak jigéen.
Ak jigéen.
Maanaam moom lépp lu mu doon tabax ci loolu la koy tabax. Voilà, xëy na kon loolu bu ñu ko doon wax, waxuñu ko woon pour ñun kese ñu téye ko. Xëy na bëgg na ëllëg ñu wane ko comme modèle boo xam ne bu nit war a kii la. Parce que jàpp naa ne loolu lu ma ko deseel la.
Am na solo.
Te incha Allahu rabbi, heure bu ma kiiwee dinaa ci liggéey. Comme ça jëmmal ko ku mu bëgg nag, voilà.
Incha Allah. Merci beaucoup Modou, am na solo bu baax a baax, di ko ñaanalaat bu baax moom Sidy Lamine Niass, suñu borom daal di koy, maanaam suñu borom tas ñu ci barkeem, comme ni ñu koy waxee, yërëm ko te xare ko aljana firdaws, te am nañu yaakaar bu baax a baax a baax. Wax dëgg fa neex Yàlla, dootuñ ko fàttee ci sax la ñuy wax, parce que ñu mel ni yow Modou ak Sa Ndiogou ak keneen ak keneen ñu ngi fi, te ci keppaaram ngeen jógee, kon di ngeen ñu mën a wax exactement jëmm jooju naka la meloon ak itamit naka la doon dundeek la. Te moo tax ma ne ouvrage boobu dina nekk lu am solo lool lool lool. Dinañu soxal ñun ak ñi nga xam ne rek ay ndaw lañ te xamuñu lu bëri ci moom. Amaana am na lu ñu xam ci moom, mais dina baax daal, incha Allah. Yal na suñu borom daal def ci barke bu baax a baax, mu génn ci jàmm ak salaam. Ñu daal di jàll nag ci leneen, ci crise universitaire bi la ñuy daal di ñëw. Gis nañ ne université, Modou, fan yi tàngoon na trop trop trop, surtout démb. Démb moom mën naa ne suñu borom moom moo def sutura. Amaana blessé yi bëri woon na trop trop trop, moo xam ci côté policier yi ak itamit ci côté étudiants yi. Naka nga ma mën a jàngaltale 13 mois yi nga xam ne étudiants yi nee nañ kat waa master jotuñu seen bourse?
Waaw. Étudiants yi de ren, semaine bii ñoom ñoo gàddu buzz bi.
Waay.
Voilà, on a vu nag du tout. Ndax Sénégal depuis régime bu bees bi ñëw, dafay am mbir yoo xam ne gars yi dañ koy soxla pour mu andi soulèvement. Mais seen pexe boobu ba léegi jàppul. Kon bii nii xëj na mënoon na nekk opportunité pour ñoom ñëpp ñu dugg ci. Gis nga sax ñoo xam ne jëm nañ ci profiter pour se faire, voilà. Mais quand même, maanaam sensibilité mbir mi moo tax xëñ na mënul jàll. Te ñi koy def aussi, xëñ na étudiants yi wóolu ñoo àndal trop, ndax dañoo nekk ay nit ñoo xam ne, voilà, mi ngi noonu. Mais quand même, bu ñu ñëwee dans le fond du problème, Sénégal nag dafa naqaree waxee. Waaw, mais Sénégal soo ko seetloo nii rek avec un peu de recul, nit ñi liñ bëggul def la ñuy bëgg état di ko def. Comme ndax comme li ma wax, comprendre.
Comprendre na.
Maanaam nit ñi liñ bëggalul seen bopp, moom lañ bëggal état. Xam nga problème boobu noonu dafa nekk problème boo xam ne Dafa laaj waxtaan. Ndax dafa nekk situation boo xam ne ci régime Macky Sall la tàmbalee. Waxuma du ma jël nag lépp sëf ko ko.
Sëf ko Macky Sall.
Mais dafa amoon ay violence yu amoon université ba ñu tëj campus bi. Tëj boobu nag moo répercussion bi moo nekk nii. Mais quand même étudiants yi dañu waroon ànd ak beaucoup de lucidité. Waaw, beaucoup de lucidité. Et puis ñu privilégier dialogue pour jàll franchir étape bi nii. Ndax bu fekkee dafa nekk mbir moo xam ne texte yi dañuy wax le contraire. Yow nga bëgg ko wax, yow nga bëgg ko, il faut nga am attitude booy demee nga xam ne dinañ mën a appliquer texte yi, mais yow tamit di nga mën a am li nga bëgg. Xam nga lu tax ma ne la Sénégal dañuy nekk réew moo xam ne li ñu bañal suñu bopp rek la ñuy
bëggal.
Covid dafa ñëw. Ñun ñëpp ñoom ay doom yu jàngee ci privé bi. Ñu tëj école yi. Ñu tëjee école yi ay weer. Ñu tijji ko, école yi bëgg ñu ko fayloo, ñun dañoo bañoon.
Waaw, parce que jàngoo leen ko. C'est vrai de, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ñun parents d'élèves yi yëpp a bañoon.
Waaw, da ngeen a boole woon kay seen doole.
Ne comme ay xale yi jànguñ, mënuñ koo fay. D'accord nañu non. Après état moo jëloon xaalis dàmp fii, dàmp fii, dàmp fii, dàmp fii.
Ah, d'accord nañ.
Léegi lu tax ñu war a ñëw tey? Situation am bii du Covid, mais ay émeute la. Université tëj. Léegi ñun lañ defoon ba Covid amee, état def ko, ñu ne ko li nga def du dëgg du yoon. Dañoo waxante dëgg rek. Dëgg dëgg rek, xam nga dëgg rek moo neex Yàlla. Ñun Covid am na. Ñu ne xale yi, ñu ne nit ñi waratul ñuy daje, ñu tëj école bi ay weer, tijji ko 2 mois sax. Ba trois. École privée yëpp yónnee ñu facture ne da ngeen di fay ndax 3 mois. Ñu ne leen ñun duñ ko fay. Ñu ne ah, ñun amoon ñoom ay professeurs yu doon jàngale, war nañ leen fay. Ñun ñëpp parents d'élèves ñu ne lànk lànkaare ne duñ ko fay.
Mais bokkul de Modou, parce que bii système éducatif bi moom la ñu war a njëkk a defar ba pare.
Waaw, dafa nànk ma ñëw. Non, man ñëwaguma ci réforme yi, maa ngi ci cause yi ba pare ba léegi. Ñun ñëpp ñu lànk ne duñ ko fay. Ñu ne lu tax doo leen fay? Ñu ne suñu doom yi jàng mi dañoo toogoon fi ci kër gi te nekkul woon suñu responsable, ñun téyewuñu leen fi woon. Yéen yi école yi mënatu fi woon, dañ ñu dajale leen suñu kër yi. Am école yi def dérogation, moo tax ma ne étudiants yi dafa am nu ñu ko waroon defee. Am école def dérogation ne waaye léegi da ngeen di fay benn weer, ngeen bàyyi ñaari, ñi ne lii wala ñi ne mën nañ leen ko étaler ci fii ba fin d'année, chaque weer ñu jël ci fële dol bor bi. Ñu bari lànk, am na ñoo xam ne ba léegi dañoo lànk, man ci laa bokkoon ñu lànkoon.
Fayoo.
Waaw, léegi tey man war naa ñëw fii tey, émeute am, ñu tëj université. Ñu toog léegi ay weer, étudiants yi ne ñoom comme dañoo toogoon seen kër te nekkul woon seen ceebare bopp, nañ leen fay xaalis boobu noonu. Dañoo waxante dëgg rek. Moo tax ma ne la Sénégal dafa nekk réew moo xam ne li ñuy bañ suñu kër yi la ñuy bañal état, li ñuy bañ suñu kër ñu def ñu ko, ñooñu jàpp ne loolu war nañu ko mën a def état ci lépp. Dégg nga fii nit ba léegi dañ koy tudd. Naan la koo xam ne dafay ñëw di aaye ay machine café ci bureau yi tey voyager en jet privé, dégg nga ko fi semaine bii.
Effectivement.
Te pourtant muy man muy samay morom ñi ci yor kër di fay courant, di nga ñëw bëccëg fekk lampe di tàkk, nga ne leen waaw, lu tax lampe bi di tàkk bëccëg? Di nga ñëw fekk ventilo tàkk, nga ne lu tax ventilo bi tàkk? Di nga ñëw fekk frigo bi tàkk tijjeeku, ñu ne lu tax frigo bi tàkk?
Lan moo tax muy
C'est-à-dire que ñun parents de ñun père de famille Sénégal, on râle tout le temps. Ñun ñi nga xam ne facture yi suñ kaw la nekk, dañuy râler tout le temps.
Jàpp nañu ne état moo yor lépp.
La nuit quand je dors, dafa mel ni sama benn noppi dama koy jël dénkaane ko ci biti pour dégg robinet buy tijjeeku wala nangam wala nangam wala nangam.
Bari ko si.
Te pourtant loolu bu ko état bëggee def, ñun na waru ko def. Te pourtant ñun noonu la ñuy gérer suñu kër yi. Kon nekkul ne man dama ne lampe mbedd bi da leen koy fay wala lii da leen koy fay rek warul tax man su ma xëyee ma war a jël oto de damay liggéey wala nangam. Non, c'est-à-dire que nañ ko natt ci suñu bopp.
Dëgg la.
Mbir mi nii noonu la demee léegi nag. Il faut ñu réformer, bu ñu ko ragal. Bu ñu ko ragalee dañ koy pousse régime bu nekk mu nekk épée de Damoclès sa kaw bopp.
Moo de la ñuy réformer.
Mooy bourse yi amin bi dañoo war a delluwaat fa ñu jóge woon. Ndeyaa nekkul ñëpp doon am bourse. Xaar rek mu ñëw, man kay dinaa proposer, man moom dëgg dinaa proposer. Xam naa ne ancienne étudiante nga te li may wax nii da ngay def solidarité doxuma la. Voilà, mais li may wax nii moom dinaa ko wax. Yaa ngi dégg. Il faut ñu réformer ko. Il faut ñu réformer ko, xamul daal.
Lu tax loolu?
Sénégal, il y a 20 ans, on était peut-être 6 millions, 5 millions d'habitants. Avec des milliers d'étudiants. En 20 ans, on est passé de 6 à 7 millions d'habitants à 19 millions d'habitants. Fii ak 2040, 45, on sera peut-être 30 millions d'habitants. Si on se retrouve avec 30 millions d'habitants, on aura au minimum peut-être 800, 900 000 étudiants. Bu ñëpp naree am bourse, dina diis gann ci état Sénégal. Là, on parle, Cheikh Diba nee na ils ont payé cette année 104 milliards ci 250 000 étudiants.
Étudiants.
Multiplier ko par trois, ndax fa la ñu jëm.
Xaalis la de.
Ndax léegi politique yi ñu def ci jàng mi, njàngum jigéen, njàngum xale, njàngum nangam, c'est-à-dire que lépp ñu ngi dem vers l'éducation. Nit ñi ñu ngi, xale yi ñu ngi jàng, y a des écoles un peu partout. Nit ñi ñu ngi dem di jàng. Loolu, la société sénégalaise va produire yeneen élite, ay étudiants yi dul jeex. Bu ñu fa àggee, bourse yi ñaata lay doon ci état bu Sénégal?
Dina bari moom.
Dina bari trop. Kon il faut ñu réformer, il faut ñu réformer. Réforme yi nag mun na bari, mais quand même dama jàpp ne li état war a njëkk a def mooy tabax assez d'université.
Waaw, surtout.
Parce que bourse yi, boo xoolee li ñu lay wax yëpp mooy ñi nga xam ne seen waajur yi dañoo nekk ci biti. Xam ñu ngi cité Diomaye, di cité Sonko, nekk ñu ngi cité, parce que jamono boobu noonu étudiants yi seen bourse yi daanaka dañu ko doon séddoo ak seen waajur yi. Nit ñi ni ñuy ñëwee Dakar, étudiant bi, université Cheikh Anta Diop surpeuplé. Huit par chambre, six, ainsi de suite. Nga war di amoo chambre, amoo logé woo, nga war dem ana say copains ngeen loué quelque part. Chaque jour nga dégg fi ñaan la ay étudiants Dagana ak étudiants Bambey. Seen logement yi nag autorité ñu ko doon jël en charge.
Ba ci Touba sax am nañu fi ñëwoon.
C'est compliqué. Boo amul loolu, da ngay dem wuti néeg. Dakar, location bi ngi explosé. Voilà, kon ku jógee ci biti village yi ñëw, dafa am accompagnement boo war a am. Mais bu nu tabaxee université yi ñu bari ci région yi, ces gens là dootuñ ñëw Dakar di jàng si, dañuy jàngee seen biir kër, te bu ñu wàccee dañuy ñibbi seen biir kër. Si yaa ngi comprendre baax li ma lay wax?
Maa ngi comprendre.
Ndax ñun bi ñu lekkee lycée Valdiodio, vers les années 96, 17, 18, dañoo amoon ay camarades de classe yoo xam ne Lyndiane la ñuy jógee. Ñu dëkk Kaolack xam nañ li may wax. Lyndiane dañuy jël bus Sotrac, car. Jàng si, duñ mën a dem midi añi. Dañuy obligé toog ci lycée bi xaar bu def kuuru ngoon yi soog a ñibbi. Wala bu ñu amee ay copains yu mel ni ñu dëkk fa, ñu ànd ak ñu dem suñu kër yi añi. Bu ngoon yi ñëwaat jàngi, bu ngoonee oto bi jëlaat leen yóbbu leen ñu ñibbi. Ay car scolaire la, mais mënu woon di def navette bi dem ak a dikk. Te pourtant ces gens là habitaient à 6 à 7 kilomètres de Kaolack. Dañ doon def loolu pour ñëw jàng si. Su fekkee da nga dëkk fu gën a sori, dama koy tudd tout le temps, yaa ku may tudd Ali Mané Rapidos, mi ngi dëkk Wack Nguna. Ali sama frère Pape la doon àndal, mi ngi dëkkoon Wack Nguna. Daanaka il passait la plupart de son temps ak suñu kër Kaolack, parce que ñoom dañoo dëkk Wack Nguna, mënuñ di jàng si di ñibbi. Te Wack Nguna, c'est juste à 30, 40 kilomètres de Kaolack. Mais terewul dañu doon ñëw loger Kaolack pour mën a jàng. Mais tey bi ñu demee tey ba am ay lycée Nioro feneen ak feneen un peu partout, ñooñu ñëwatuñu Kaolack. Pour man, il faut ñu commencer par foofu noonu, ñu tabax ay université un peu partout, université yu mag nag laa lay wax.
Waaw, mais.
Les gens yu dëkk côté ba am ay bac, ñu orienté leen ci université yooyu noonu ñuy jàngee foofu. Muy loolu mooy mesure bu njëkk bi ñuy def. Beneen bi, bourse ñëpp waruñu koo am.
Pourtant ñëpp amuñu ko de.
Non, mais 80 % wala 90 % des élèves am nañ ko, ñeneen ñi aide la ñuy am.
Waaw, aide.
Yaa ngi dégg, bu dul bourse di aide. Les parents d'élèves qui ont opté de payer les études yu seeni doom, jardin maternel, jardin primaire, secondaire, lycée, Ces gens là waruñoo am bourse.
Secondaire ba lycée.
Loolu mooy dëgg, parce que école publique mu ngi fi, mais terewul bàyyi nañ ko fi, dem ne dañuy opter pour yóbbu seen doom école privée, xëy na mën nañu ko. Ces gens là waruñoo fay bourse. Les gens issus de l'école privée war nañ leen mën a dindi ci bourse yi, à moins que tu sois un élève brillant, nekk major ci sa promo nangam, ñu mën am ay bourse yu lay jox ko, bourse étrangère wala bourse nangam nangam. Muy ñooñu noonu. Ñi nga xam ne nag war nañoo bénéficier ay bourse mooy ñi nga xam ne dañuy jógee ci famille yu diminué, ñoo xam ne ñëw nañu, c'était pas évident, reyante nañu, jàng nañu, malgré c'est difficile, Ñëw nañu, am nañu seen bac, ñooñu war nañoo bénéficier bourse. Yaa ngi dégg, soit étudiant bi di ko demander, mu am une enquête derrière pour ñu mën la attribuer.
Mais loo xam ne, Modou.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ñëwoon.
Damay gis benn fait boo xam ne dama koy nettali, dama wax naa la kër, maa ngi koy nettali. Dama am copain bu dëkk Gueule Tapée, Pape Maguette Samb, maa ngi koy nuyu. Des fois dañuy jógee guddi jaar biir université pour dem Gueule Tapée. Damay gis ay étudiants yu toog ci taatu pot lampe di jàng. Man loolu foogoon naa ne amatul. Ces gens là ñu war a am bourse, parce que ñooñu amuñ fu ñu dem, dañu loger biir université guddi gi, xëy na bëgg nañu jàng, chambre bi voilà bari na nit, waxtaan bi yaa maanaam li lay divertir dafa bari. Il préfère génne ci mbedd bi, instant bi mun commencé sedd. Dañuy toog ci taatu pot lampe yi di jàng.
Di jàng.
Fii à Dakar, université Cheikh Anta Diop. Kon xam nga ñooñu noonu li ñu war a encourager la. Mais jël bourse généraliser ko, nga am nit ñoo xam ne ay étudiants yoo xam ne dañuy ñëw inscrire pour am bourse. Loolu tamit lu ñu war a xalaat la. Suñu ko deful, di ragal pression sociale bi, di ragal yu bari, xëy na régime yi mun nañ ko jàll comme ni ko régime Wade ak Macky Sall jàllee, mais dina am régime boo xam ne buy ñëw dina nekk bombe boo xam ne ci moom du ko attan. Te boobaa nag bu kenn ne di nit ñi waxuñu ko woon, nañ ne ku nekk nañ ci wax li nga xalaat rek. War ma jàpp ne il faut des réformes, te réforme ne bu ñu ko def dans la précipitation. Nañ ko étudier pas à pas, ouvrir ci ay réflexion ba nga xam ne dinañ mën a delloowaat bourse yi. Am na ñuy proposer ni Canada di def, moom ay prêt étudiant, tu as le bac, ñu prêter la de l'argent pour financer ce kii, boo commencé liggéey nga commencé ko fay. Ndax fii ñun ñii ñëpp kenn du ci engagé nit koo xam ne du liggéey nga di ko fay. État nag moo boote ñëpp, moo yor ñëpp.
Voilà, moo njaboote ñëpp.
Mais ci réew mu ko am. Bu ñu ko amee amul benn problème, mais vu situation bi fi mu toll, ñuy jëm ci ay difficile de plus en plus, muy gën di difficile de plus en plus, muy gën di difficile, il faut ñu taxaw nag ñuy càmbar di seetlu yenn yi nga xam ne lu war a mën a ñàkk la, ñu dindi ko.
Voilà, lu war a mën a ñàkk la, ñu dindi ko. Mais boo xoolee démb, Modou, université ni nga xam ne noonu la mel, étudiants yi di kaas seen ay bourse. Kon réforme yi nga xam ne yaa ngi ma koy wax, suñ ko defee ba du indi leneen loo xam ne ab métit la ci xool, parce que bourse yi ñoom ci lañu yaakaar ngir jënd ci ay ticket comme ni ñu koy waxee, et tamit fascicule yi nga xam ne moom la ñuy jàngee ci lañ koy jënd. Loolu tam buñ ko di fàtte.
Waa léegi.
Voilà, ci la ñu entretenir seen bopp.
Abdoulaye Wade moo généralisé bourse yi. Étudiants yi nekkoon nguuru Abdou Diouf moom, nu ñu doon def?
Waaw, mais les temps ont changé.
Waaw, boobu la gënoon métti. Boobu la gënoon métti.
Ah, Actuellement métti na de.
Xaaral, non, boobu la gënoon métti. Je m'explique. Université yu bari amul woon. Tous les étudiants université Cheikh Anta Diop lañ leen di orienté. Yaa ngi dégg, ñëpp mënuñoo loger. Yokk nañu ay pavillon. Yaa ngi dégg, yokk nañu ay resto. Ñëpp mënuñu woon loger. Ça n'a jamais été facile. Man am naa sama sœur yoo xam ne jamono boobu lañ tombé, c'était très difficile.
Waaw, mais peut-être Abdoulaye Wade loolu la xam.
Non, Abdou Diouf laa lay wax.
Non, après Abdoulaye Wade.
Non, avant généralisation ñëpp, dama la wax avant généralisation des bourses. Étudiants yi ñii dañ doon am, ñii du am. Sa adduna moom mel noonu, noonu la demee. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee pour au lieu mu régler la situation. Maanaam dafa bëggoon plaire aux étudiants, mu def loo xam ne xëy na jamono boobu réew mi attanoon nañ ko. Dam naa la jamono boobu on était 6 millions d'habitants, 7 millions d'habitants. Maintenant on est 19 millions d'habitants. Maintenant d'ici 20 ans on sera 30 millions d'habitants wala plus. 30 millions d'habitants, on aura lu mu gàtt gàtt 800 à 900 000 étudiants. Ñëpp mënoo leen jox bourse. Il faut que mu leer. Mën nañ ko di problème bi, mën nañ di ko décaler, amul problème di ko décaler, mais un jour viendra dina nekk lu jafe régler. Mais dama ne il faut des réformes. Réforme nag boo ko déggee mooy waxtaan.
Waxtaan.
Mais balaa ñuy appliquer réforme yooyu, su ma nee waxuma la déwén wala gën a demee, dama ne la na état góorgóorlu ci ay université ci région yi. Ku jàngee sa dëkk primaire ba am bac te état Sénégal jox la bourse, 3 ans, 4 ans yi nga def université war nga ko mën a gérer pour boo ngeen dem liggéey. Loolu laa wax. Waxuma ne suba nañ ko dindi, mais quand même nañu xalaat ndax lii ñuy gis nii jëmul kër. Dëkk yi ñu gën a développé, li ñuy jox ci li ñuy defuñ bourse, am dina am ñu am bourse, mais pas tout le monde. Dama la jox exemple Canada bi nga xam ne moom la nit ñi di citer fan yii yëpp. Canada da ngay am bac, banque yi dañ lay lebal xaalis prêt étudiant, genre financer sa Sa étude universitaire la. Soo ca paree, boo commencé liggéey, nga koy fay.
Voilà, mais lan moo tax, Modou, par exemple, li nga xam ne xew na fi, ñi ngi doon xaar le président Diomaye mu wax ci jamono jooju ak wala Ousmane Sonko, le premier ministre, am na ñu naan jaru muy bu mu génn wax, président Diomaye mooy président, na assumer responsabilité, entre autres. Lan moo tax? Parce que lii bu nekkoon, am na ñu naan bu nekkoon jamonoy Macky Sall, peut-être am na neen benn taxawaay boo xam ne taxawee na ko. Est-ce que nekkul, voilà.
Problème yi ndeyaa nii lañ ko mës di gérer, c'est-à-dire que dafa nekk sujet bu xaw a sensible, état du ci dem ndax parax parax. Xëy na bu demee ba dégénérer, ci la président di jël le relais. Mais le premier ministre mooy kontaan ndax ci benn ministère am ci la mbir yi am. Kon il est dedans, il est impliqué.
L'enseignement supérieur.
Léegi nag xëy na nit ñi wax loolu, dañ koy wax ne bu mu jël moyen politique bi, maanaam utiliser notoriété am pour wax booy ñu kam da ko war a régler, parce que état du Sénégal moom lay représenter, moo ko war a régler. Mais wax nañ la ay démarches yoo xam ne président assemblée entretenir na ko. Ba Ousmane Sonko échangé na par vidéo ak étudiants yi, kale nañu beneen rendez-vous. Tey la ñu waxoon 19 Voilà, xëy na jamono bii ña nga ca rendez-vous ba.
Tey 17 heures la ñu waxoon.
Il va prendre et puis ñu xool nu ñu ko régler, mais quand même buñ ko régler mu nekk lu périodique, nañ ko régler définitivement. Cas bi nag cas bu xaw a exceptionnel la, ndax il faut nit ñi xam ne aussi nekk étudiant yëpp am problème.
Non, waa
Étudiants yi nekk licence ak master ñoo nekk, ñoo am problème. Ndax bi ñu waaw ndax bi ñu waaw ñu jógee Licence pour dem master.
Ñu jógee licence pour dem master ak master.
Ndax bi ñu tëjee université bi ci jamono bi ay xeexu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, diffamation, rapport IG IGF bi, coow li tàkkee, dañoo tëj université bi. Bañ ko tëjee ba biñ koy tëjee, étudiants yi jamono boobu la ñuy wax ne nañ leen ko rappel bourse muy 13 mois. Situation bi exceptionnelle la, mais boo dindee situation bii, ministre bi nee na la fay nañu 104 milliards ren jii ci bourse. Xam nga ko te lii fay guñ ko, kon bokku ci. De loolu la ñuy wax ne 104 milliards yooyu noonu pour 280 000 étudiants, fii ak 10 ans, 20 ans day triplé wu. Bu ñu fa àggee, ñaata la ñu war a fay? 350 milliards par an ci ay étudiants. Am na fu mu xaj.
Voilà, ñu.
Moo tax ma lay wax ne il faut des réformes, il faut des réformes ndeya profondes nag.
Ok, incha Allah.
Et que gis nga, bu ñu defee audit ci bourse yi, dinañ gis ay failles. Am na étudiants yoo xam ne dañuy inscrire pour am bourse bi, bu ñu ca paree ña ngay cag-cag, ña ngay commerce, ña ngay ca leneen. Université da nga fay dugg, dafa mel ni yow da nga jóge ci dëkk dem ci beneen dëkk.
Voilà.
Di nga gis ay chambres yu ñuy transformé en multiservice, di nga gis lépp ngay gis.
Beneen monde la.
Beneen monde la.
Voilà, merci beaucoup.
Il faut des réformes. Étudiants yi, vie estudiantine dafa métti.
Ouais, trop.
Mais quand même, voilà, il faut ñu alléger leen. Ñi ci ëpp métit mooy ñi nga xam ne dëkkuñu Dakar. Souvent les étudiants yi dëkk Dakar dañuy jàngi, jël car, même il y a des cartes étudiants pour les bus, ainsi de suite, dañuy xëy jàngi, wàcc, dem ñibbi.
Merci beaucoup.
Mais ñi nga xam ne dañuy jógee ci fin fond du pays ñëw Dakar, ñooñu ñooy gën a galérer. Ces gens là la lay wax, pour nga régler seen cas, il faut nga tabax ay université yu bari. Am nañu Assane Seck Bambey bu nekk Ziguinchor, Saint-Louis, mais doyul. Il faut que université yi bari comme lycée yi. Boobaa dinañ éviter, comment ça s'appelle, surpeuplement bi am ci dans les campus universitaires ak ainsi de suite, et que boobaa les gens pourront étudier normalement.
Voilà.
Aussi nekk étudiant warul synonyme nekk misère, ngay génn di jàng ci ay taatu poto lampe, mais di dem ay booru géej di jàng, mais d'ailleurs il faut nit ñi def lu, il faut nit ñi dem ko.
Moo Voilà, mais li koy waral rek mooy chambre yi nga xam ne dafay bëri.
Mooy surpeuplement.
Voilà, surpeuplement boobu noonu dafa surpeuplé de trop.
moo lay wax mais loolu dafa war a Di nga dem Europe fekk ay étudiants toog ci taatu poto lampe di jàng.
Non. Loolu rek moo ko waral.
Dañu nekk ci région, dans les lycées et collèges rek, kenn génn.
Te en général loolu bu ñu ko defee, dañoo nekk ci période examen.
Ak na nekk ñaari fan. Man, c'est des choses que je vois régulièrement. Da ngay dem dugg université, tu traverses, tu vois les gens ci dajaloo ci taatu pot lampe yi di jàng.
Dëgg la, waaw, loolu am na.
Loolu ko dépassé quand même.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax ci loolu de. Ñu daal di jàll nag suñu beneen sujet, dikk nag ci relation le président Diomaye ak Ousmane Sonko, parce que Ousmane doon na xamle que ni jàmm la ñu séq, amuñu benn jafe-jafe boo xam ne am nañ ko. Dafa am lu mu doon leerlu te jamono ci leer na ci boppam, te moom moo ñu waxoon que ne après le 8, surtout après le 8 am na. Kon est-ce que du lii nga xam ne ñu ngi koy gis, transhumance bi nga xam ne on peut dire que ne validé nañ ko ci coalition Diomaye président ak ñi nga xam ne tekkaaral La ñu amee ndax ragal décret, ndax ragal li nga xam mooy signature le président, ak itamit yu bëri yoo xam ne mën nañoo njort ne peut-être looloo tax Ousmane Sonko xamle que ne daal lam doon leerlu jamono ji leer na ci ay boppam.
Waaw.
Leer na ci boppam.
Mu nekk benn série boo xam ne du jeex.
Déedéet.
Xam nga ban saison la ñu nekk? Est-ce que saison 2 la ñu nekk? Du jeex. Te xam naa ne ça va aller ba 2029 bu mandat bi di jeex. Tout le temps tu vas entendre Sonko Diomaye, Sonko Diomaye, il y a des problèmes par-ci par-là.
Voilà.
Man nag gars yi dañoo ñu ci bari dañoo jàpp ne maa ngi nelaw ba léegi. Am problème, man foofu laay taxaw ba gis leen.
Te yeewoo goon yi.
Waaw, d'accord, gars yi bari na jàpp. Ah, am na chronique ba def la ni maa ngi gis benn waa ñu may commentaire naa Modou, yow yaa ngi nelaw ba léegi, xëy na Diomaye dem na bu yàgg. Bon, d'accord, je xam nga man dama Dama yàgg ci média.
Niru na ko de.
Mën a discerner lu bari. Alhamdulilah, mën a discerner lu bari. Te dafa am lu ma gëm. Benn Adage bu tubaab di wax: tout ce qui brille n'est pas de l'or.
Mooy lan? Ça c'est vrai.
Kon man du ma des fois damay folli samay nopp di fal samay bët. Am na ay avantages, am na ay inconvénients. Am na ay avantages, am na ay inconvénients, waaye mbiru Diomaye Sonko bii nii, dama folli samay nopp fal samay bët.
Maanaam?
Maanaam lu ma gisul jàq, lu ma ko affirmer.
Mais yenn saa yi nga gis li xaw a def nii.
Da ngay gis, mais yi may gis di ko analyser, ñi may topp xëy na ñu ngi koy xam. Moo tax ñu ne ma sax ñu ngi koy gis, moo tax ñu ne ma ñu ci bari naa ma sax da ngay nelaw. Xëy na am na ñoo xam ñoo ci bokk position, àdduna noonu la. Mais man dama gëm Diomaye bii Cheikh Bara di ma wax. Man bokkul ak Diomaye bi ma xam, bokkul ak Diomaye bi may gis. Cheikh Bara nag mën na nekk en avance ci man. Xam nga dégg nga ko tey mu ne Macky gën Diomaye. Non, wax boobu moom Cheikh Bara rek li ma koy téye, man du ma ko téye ko. Ba gis ndax Macky Sall, c'est un être humain. Dafa jëf moom fu ma ko yéegal. Damay xaar ba Diomaye jëf lu ni mel wala lu ko gën a yées, ma soog a mën a taxaw ne Macky Sall moo ko gën.
Kon jàppoo ne daal.
Déedéet, te fu dama koy teg fu wóor, dama la wax sama bopp ba pare. Ma wax la moom li mu wax. Nee na mënul gouverner comme Macky Sall, bëggu ko sax.
Bëggu ko.
Il a dit.
Il a si bien dit que.
Waaw, moo ko wax. Man foofu laa ciy taxaw. Su ma gisee nag mu jëf loo xam ne dafay, comment ça s'appelle, dafay néewal que Macky Sall, dafay prouver ne Macky Sall moo ko gën, damay taxaw ñëpp ma ne li Cheikh Bara waxoon dëgg la.
Léegi li mu def ci coalition Diomaye président ak li mu waxoon, li mu ñu waxoon.
C'est politique.
Voilà.
Mu am ay avantages, am ay inconvénients. Man loolu laa gëm de, je peux me tromper nag.
Ñëwal.
Diomaye dafa àgg, dafa accéder au pouvoir avec 54 %.
Waaw, lu kenn amul kenn.
Ñu ñëw fekk réew mi ci situation boo xam ne très difficile. Ñoom ñu ne dañ fiy toog 50 ans. Il faut ñu am astuce pour loolu mën a matérialiser wu. Yaa ngi dégg?
Ouais.
Yàgg naa la wax ne la su fekkee yaa ngi fàttali que bilan bii moom xaaruñu Diomaye mu tabax tali, xaaruñu ko mu tabax stade, xaar maam ndeem lu baax la. Waaye dañoo war a dem ci ay réformes. Xam nga premier ministre wax na ko keroog assemblée. Boo xoolee wax yàgg naa la ko wax, man ne la depuis ñu accéder au pouvoir ci laa koy commencé di wax. Dafa am ay chantier yoo xam ne ñoom ci lañ leen di xaar, te chantier yooyu ay chantier immatériel la. Nga jàpp ne bu ñu àggee 2029, xëj na opposition bi yépp ci seen wax campagne mooy ñii defuñ fi dara. Commencé nañ ko sax naan la benn monument la fi inauguré muy Lat Dior, parce que dafa am ñoo xam ne ci seen conception pouvoir, état moo dafa war di tabax rek di dem, te loolu Ablaye Wade moo ko fi andi. Il faut ñu wax ne dëgg, Ablaye Wade moo ñëw, ñu jàpp ne réew moom tabax rek la. Ba moom bi mu demee sax dafa ne Macky Sall ay chantier sax moom Macky Sall mënu ko peinture. Macky Sall bi mu ñëwee mu adopté ligne bi Pastef adopté, critique yi bari mu ba ko fekk ci Ablaye Wade ca lëm mën muy tabax. Moon ko ne ko maa la dàq tabax.
Waaw, moo tax tabax.
Dem di leb rek.
Di tabax rek.
Di tabax.
Ñun ñuy fay.
Ñii ñëw, bi ñu ñëwee ñu war a def ay réformes comme li ma doon sànq ci université bi. Buñ ko ragalee Dañuy bàyyi tamit voie boobu, duggaat ci voie tabax, di leb rek di tabax. Réew mi di gën di am problème économiquement. Pour man, moo tax ñoom choix bi ñuy am mooy réformer. Léegi nag, ñi nga xam ne seen esprit dafa nekk réew mi moom dañoo war di tabax rek, ñooñu noonu moom bu 2029 jotee moom duñ comprendre yow sa politique. Et que ils vont tous se regrouper ci côté opposition yi, maanaam dañuy dem ba àgg foo xam ne nañ fi jógee rek nga la ñuy wax. Man ma jàpp ne c'est vrai que Pastef mooy parti majoritaire, loolu lu ma gëm la. Ousmane Sonko mooy le leader politique numéro un jamono bi ci Sénégal. Wante Diomaye président du affaiblir Pastef, opposition lay affaiblir. Ndax Mimi, train bi bu déparé, waa APR ak waa PDS ñoo koy fees.
Ak Diomaye.
Non, Diomaye amul. Diomaye amul, Diomaye amul dara.
Diomaye amul dara.
Lu mu am?
Non, amul, waaye moom jëm moom laa wax.
Waaw, non, moo laa lay wax man su ma nee Mimi, c'est juste Mimi maanaam ab chauffeur bu ñuy jox muy dawal benn train la.
Yow damaa bëgg boo ne nii nga kii.
Non, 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 dinaa ñëw, dinaa ñëw. Non, su ma waxee Mimi, il faut nit ñi xam ne Diomaye laay wax.
Ah, ok.
Dama la bëgg a wax rek, man li nga xam ne mën naa ko jàngat ci mbir mi. Damay jàngat. Il faut nit ñi xam li may wax, waxuma ne loolu la. Train bii nii départ, opposition bi lay affaiblir. Mooy train bi Mimi Touré di dawal muy jëm Diomaye président.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Client ya fay yéeg yëpp ci opposition bi la ñuy jógee pour ñëw yéeg fa. Ousmane Sonko, train bu mu yoree muy Pastef, ña fa nekk ña nga fa déjj toog. Ñoom soxlawuñu beneen train, train boobu doy na leen ndax xam gaar bi ñuy jëm xam ne dinañ fa àgg. Waaye train bii mi mu yore te war a yóbbu opposition bi, ñi mu yeb xamuñ fan lañ jëm. Léegi nag loolu, tant que mu ngi am, opposition moom du am doole, opposition moom du am doole. Bu ñu àggee 2029, léegi Diomaye bu waxee mooy candidat bi, kan la doon liggéey? Bu waxee ne Sonko mooy candidat bi, kan la Diomaye di liggéey?
Sonko.
Parce que dafa ne chaise bi ma toog, waxuma ko sax bu mu ko catu na ko xool na ko ne jàkk, ndax man damaa liggéey 10 ans pour moom mu nekk président. Moom mu liggéey 10 jours def ma président. Te fi ma toog nii ci chaise bi ma toog, pare ma pour liggéey pour mu nekk président. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax? Comme dama jàpp ne bu jëlee voie bii nii, ñu dem ba élection 2029, mu ne Sonko mooy candidat bi, bu boobaa Diomaye kan la doon liggéeyal?
Sonko.
Xam loolu kon lu mën a nekk la. Lu mën a nekk la. Mu am nag beneen voie boo xam ne mooy li ñuy wax ne moom maanaam bu nekkee dafay góobal boppam la. Dafay liggéeyal boppam. Bu fekkee dafay liggéeyal boppam nag, dañuy gis Diomaye bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Bara di wax nii, mooy Diomaye boobu nga xam ne man nee naa la gisuma Diomaye boobu la. Mooy Diomaye boo xam ne ñëw na ci nguur, am oto bu ko andi bu rafet ba ci biir nguur gi, mu ne oto bi moom comme oto jàmbur la, naa ko bàyyi te wut sama oto bopp. Mu am nag lu muy def loo xam ne moo koy may oto boobu noonu. Mooy wor ay kàddoom, yàq dignitéem ci kanamu sénégalais yi, yàq ngorom ak deram ci kanamu ay mbokkam ak ci kanamu njabootam. Loolu moo koy may oto bi muy am nii. Te oto boobu mu koy tegal, ñépp gëm nañu ne ñu bari bokk gëm ne oto boobu moom mënul def course bi, du am ndam. Moo tax ma ne la man su fekkee moom jàpp na ne lii muy def pour boppam la et que pour teg ko fi 2029 la, mu ngi juum. Mais dama teg ñaari voix, moo dama nekk ci côté bee nag. Dama la wax man dama wax loolu noonu.
Xam naa li nga
Ça peut être un jeu politique, ça peut être des ambitions politiques.
Les ambitions politiques.
Bu nekkee jeu politique, mun nañ ko comprendre, mooy li ma la tegal nii. Su fekkee des ambitions politiques la, ay kii la, façade la, château de cartes la, dafay tomber d'un moment à l'autre.
Mais gis-gis.
Ndax xamul tax. Xamul tax balaa nga ñëw ci gis-gis bi, xamul tax.
Ñëwal.
Train boobu mu départ loo pour laaj candidature am 2029. Sàcc yi ca la ñuy yéeg, tafukat yi ca la ñuy yéeg, agresseurs yi ca la ñuy yéeg, ñëpp ca la ñuy yéeg. Te boobaa moom li mu woote jub jubul jubanti, moom dafay changer slogan bi ci saa si, moom dootul mën a nekk. Reddition des comptes dootul mën a nekk, anti système dootul mën a nekk. Te boobaa dafay mel ni day am Jomaay ak Jaxaar, maanaam dafay nekk yàlla ak yaali ci nit ki nga xam ne Sénégal dañ ko fal. Mais comme jàpp naa ne c'est une personne réfléchie, intelligente, Xëj na du loolu. Beneen bi, bu fekkee ne Diomaye nii ñu ko Cheikh Bara décrire nii la mel, kon Ousmane Sonko dafa juum ci tànn bi mu ko tànn. Loolu si moom mooy li am, ndax xamul tax Diomaye a évolué sous son ombre, loolu la wax. Wala boog mu mën a naxe trop, ndax Ousmane Sonko diggante 2020 ba 2024 li mu ci dund ci réveil ci déception politique dafa bari.
Effectivement.
Te jàpp naa ne loolu noonu lu ko yey la ba bi muy def choix ci Diomaye, jàpp naa ne mu nekk choix bu réfléchi.
Ah mais.
Mais quoi?
Xam nga nit kese ngay doon.
Waaw, moo tax ma ne la kon dafa juum ci choix bi, ndax bu nekkoon tànn bi mu tànn wóor na. En moins de 2 ans nit ki waru fee war a muté wu ba transformé wu koo xam ne Macky Sall moo gën. Qu'est-ce qui s'est passé ba moom mënu ko détecter? Loolu nag lu ñu war a xam la. Ndax moom Ousmane Sonko ci ay waxam wax nañu ne natt na ko, nattaat ko, nattati ko ba nañu ne li ngeen di gis ci man yépp moomu ko pale. Moo ma sax gën a jub. Am na ñu naan Ousmane Sonko nangam nangam, waaye Diomaye moo ma gën a radical. Nangam ak nangam wax nañu kon. Kon jàpp naa ne ku rek ku lucide la bi mu koy tànn, te jàpp naa ne valeur yu mu ko gisee woon, jàpp naa ne mu ngi ci Diomaye ba léegi. Moo tax man dama am problème pour gëm Diomaye bii Cheikh Bara andil ñu tey ba nañu Macky Sall ko gën.
Mais vu Mais xam nga Modou, lan moo tax ñu bëri jàpp ne Diomaye dafa am ay ambition politique? Voilà, lan moo tax mooy vu ak li nga xam ne xew na fi ci coalition Diomaye président, Aïda Mbodj ak Mimi Touré, ak itamit transhumance bi nga xam ne voilà, validé nañ ko comme on dit, ak itamit Ousmane Sonko li mu waxoon que ni ci ñi may saaga, ñi may wax du ñaaw yooyu leen, su neexoon tey le président Diomaye loolu daal di dakk, ndax moom ku ko wax nangam dina ko lijjanti. Kon cela veut dire que maanaam pratique acte yooyu noonu ñuy gis noonu, loolu tax ñu bëri jàpp ne kii ci ay ambition politique am la nekk.
Waaw, am nañ ci droit.
Ay acte, voilà la ñu.
Am nañu ci droit.
On sait pas nag ba xam.
Waaw, d'accord, na xaar mu ñëw. Am nañu ci droit, waaye yow da ngaa jël benn partie discours Ousmane Sonko donc lu tax jëloo beneen partie bi?
Beneen partie ban comme?
Li mu wax le 8 novembre.
Terra meeting bi.
Waaw.
Waaw.
Ah, amul wax. Non, yow kay, man kay yow laay laaj, da nga jël benn partie Ousmane Sonko.
Non, vu lu mu wax ci saa te ba léegi loolu mi ngi persister, mi ngi am ci.
Ñi jàpp loolu, d'accord naa, man nee naa nangul naa leen ko. Waaye man damaa jàpp beneen discours ci Ousmane Sonko laa ko jël, te ñun ñëpp ci Ousmane Sonko la ñuy jëlee. Oh mais attends, c'est que ndeyaa soit da ngay bëgg, xam nga ma déglu, moo tax ma ne dafa am jamono boo xam ne man sama damay dindi sama nopp yi, damay fat sama bët yi. Li mu wax dafa leer naa ñi.
Te tey
nga loo xam ne Ousmane Sonko moo ko wax. Mën naa la andil loo xam ne Ousmane Sonko moo ko wax te dafay contradictoire ak li ngay wax nii. Kon.
Waaw, Ousmane moom bu génnee day rag Diomaye.
Da koy def par diplomatie. Xaw ma ba da koy def par alerte, xaw ma ndax nit ki moom ak aqulaay taalaam lu mu ciy wax, mais quand même lenn mën nañ ko nangul Ousmane Sonko mooy il est véridique. Li mu gëm rek lay wax. Waaye man li ma jàpp, mu wax ko 8 novembre, waxaat ko fii ci assemblée bi, te loolu moo mujj yow li ngay wax. Kon ku dem bëgg a jëli la mu waxoon yaa 6 mois nga bëgg cee téye, wax dëgg fa Yàlla dama lay bàyyi, damay respecter sa position. Waaye man damay jàpp ne li mu mujjee wax ak lii loolu la, ndax ndeyaa Ousmane Sonko xëj na bu Diomaye nekkee ci liñ koy waxal nii yëpp, dina ci dem ak moom, mais il faut mu àgg, dafa am foo xam ne bu fa taalee dootul mën a dem ak moom. Dañuy taxaw, loolu dama ko gëm. Kon jàpp naa ne carrière politique bi mu am ak lu mu bëgg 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 Diomaye ak intérêt yi mu am ci Sénégal ak lu mu bëgg bëgg Diomaye, du jël mukk Diomaye di ko teg ci kaw intérêt ay Sénégal. Pour man Ousmane Sonko day wax Sénégal d'abord, soo ko xool keneen ku mu ciy àndal. Pour man loolu la. Léegi nag bu nekkee ne dafa war a dem ba war a ragg Diomaye wala sàngu ko wala yërëm ko wala def ko nangam wala rafetal mbir mi ba intérêt Sénégal yi war ci naax saay boo damay jàpp ne Ousmane Sonko mi bokk la Ousmane Sonko bu doon.
Léegi naka nga déggee clarification bi mu wax ne jamono ci leer na?
Waaw, tout est clair. Xam nga clarification mooy lan?
Voilà.
Ousmane Sonko dafa muri benn coin du voile.
Ban coin?
Fii lañ toog. Man wax naa la ne Diomaye président dafa am ñoo xam ne dañuy gëmloo Diomaye ne ko yow da ngaa war am appareil politique.
Un chef d'État doit être ceci, doit être cela, doit nangam, doit nangam, doit nangam. Yooyu ñu doon def ci suuf, Ousmane Sonko da ko weer. Moo tax bañ paree rek ñoom ñëpp ñu jëfru national am. Da ko def rek lundi, mardi communiqué génn. Nga gis na Mimi nag fi mu doon mu démasqué woon. Mimi nëbbatootul en fait. Te ñi ànd ak moom nëbbatootuñu.
Radical na kay.
Pour man luy loolu la doon réglé. Pour man le 8 novembre loolu la doon réglé. Moo tax ma ne la c'était pour Exactement.
Mooy ñu doon nas ci suuf. Voilà, mu ne mu ngi nii.
Ndax bu ko waxoo woon 8 novembre, kon lii yëpp doo ko dégg tey.
Waaye pour xamal ñu aussi tamit, parce que Mimi liñ ko teg, maanaam li nga xam ne moom lañ ko dénk, du moom moo ko dénk boppam.
Waaw.
Dañ ne ko am téel ñu.
Waaw, lettre bu mais lettre bu ko dénk.
Waaw.
Nee na Mimi Touré ci ndigal Ousmane Sonko ngay liggéey.
Ci suuf.
Na nekk ci kaw. Ci suuf mooy lan? Na nekk ci kaw. Dans la lettre, il écrit noir sur blanc que tu travailles sous la supervision du premier ministre Ousmane Sonko.
Am na li ci Cheikh Bara waxoon de.
Ah mais non, man loolu.
Non, damay tooñ rek.
Lettre bi moom la ca nekk yëpp la ñuy jël rek. Attribué ko Diomaye.
Non, damay tooñ.
En tout cas bi ñu ko nee yaay coordonné Diomaye président.
Effectivement.
Nee nañ ko nag waaye da ngay liggéey ci ndigalu Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Loolu moom lu am la. Ba xam def ko pour nax patriote la wala nangam, loolu dama koy bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñu yor interprétation boobu noonu. Wala boog c'est imaginaire tamit, mais li ma xam mooy le 8 ba ñu fa taxawee, Ousmane Sonko ragalul Diomaye. Ragalu ko de. Le 8 dafa joxoñ Abdourahmane Diouf, joxoñ Aminata Touré, waaye joxoñul Diomaye. Parce que mën a jàpp ne xëy na Diomaye benn, voilà, c'est ñi baal ma ci terme bi, dañ koy manipuler ainsi de suite, bu fekkee war naa ko waxee noonu. Yaa ngi dégg? Kon bi mu defee ba pare, dafa ne président Diomaye soxlawoo beneen majorité pour gouverner, ne ko lii doy na sëkk.
Ça c'est vrai, loolu la ko.
Le peuple nous a tout donné, ne ko tout, kon dellusi waatal ci parti bi. Alerte na, ça veut dire beaucoup de choses.
Loolu dëgg.
Yaa ngi dégg? Waaye bu nekkee ne xam nga ndeyaa.
Te waxoon na ko sax ci benn hôtel à la place.
Le jeu politique dafa xaw a doy waar. Le jeu politique dafa xaw a doy waar, te li ma lay wax nii, Diomaye que mu nekk ay ambition am wala mu bañ a nekk ay ambition am, en tout cas ce qui est sûr et certain que Diomaye président mënul affaiblir Pastef.
Non, mun na ne.
Waaye day affaiblir opposition bi. Dafay tijji nag benn voie de la transhumance bu kenn mënta expliquer. Xam nga Sénégal nag, des fois aussi nit ñi doo comprendre. Dañoo dem élection législative, ñu gis ay maire ñu ne Pastef la ñuy jàppale. La presse, yenn homme politique di tirer ci maire naan transhumance, transhumance, transhumance. Waaye fi mu toll nit ñi moom jàpp nañ ne dem Diomaye président nekkatul transhumance, ngóora la. Ba xoolee quoi. Duñ ne ñu ngi transhumé de. Dañ naan Diomaye président mu ngi construire.
Am na ñu ne sax Diomaye moom moo transhumé.
Non, loolu ay
Voilà, am na ñuy wax loolu.
C'est-à-dire que loolu la. Kon pour wane la ne Sénégal position yi ni muy différencier selon nit ki koy def. Tey bu nekkoon tey Ousmane Sonko mii tey moo teg, moo ne Mimi Touré mooy coordonné, ñu gis Mimi di def lii, dañ naan Ousmane Sonko tijji na porte de la transhumance. Gaa yaa ngay dem, maire yaa ngay dem, nangam ak nangam. Mais bu ko Diomaye defee, dañ ne noonu transhumance, dañ ne Diomaye mu ngi construire appareil. Kon loolu moo lay wan na maintenant nag, voilà, tout boo xoolee ci ay actes. Diomaye benn acte la posé gum, mooy la lettre qu'il a signée pour Aminata Touré. Booba léegi il laisse faire, posé waatul beneen acte. Maa ngi toog di ko xool, di ko déglu.
Baax na.
Di xam ne voilà, fii daara yi lëg-lëg gudd nopp jaru fee jaay, et que nit ñi loo xàccee xam nañu ko, mais quand même àggaguma fi ñoom Cheikh Bara toll.
Cheikh Bara moom daa.
Non, Cheikh Bara kay fa mu nekk moom.
La muy daw, la muy daw.
Modou Asta Mbacké ñoo fa nekk.
Waaw. Sëñ Modou
Fa ñu nekk moom, man gisu ñoom ñoo fa nekk. Xëy na nag voilà, ay kilifa diine la ñu, xëy na gis nañu lu ñu gisul.
Mën na ne
Buñ ca àggee duñ weddi ne ñoom yey nañu ñu, mais jamono bi may waxee moom, fi ma taxaw nii moom mooy fii laa taxaw.
Ci nga
Dama jàpp ne Diomaye ba léegi mu ngi liggéey pour Ousmane Sonko nekk président.
En 2029.
Et que li Diomaye président bi tamit bu ko bàyyee mu dem, buñ xëy na nit ñi balaa ñuy xam ne Ousmane Sonko lay liggéey rek, fekk ne boobu affaire yi nee na bàcc ci kanamu nit ñi.
Ah.
Loolu nag laa gëm. Je peux me tromper, mun na nekk lu muy monter appareil, mais bu nekk appareil bu muy monter boppam la, mënu ci am dara.
Waaw, ndax mi ngi doon wax ne daal xeex na 10 at ngir mu.
Mënu ci am dara, c'est que Ndeya, Tout le temps dama la koy fàttali.
Voilà, ngir Ousmane.
Muy yow, muy man, muy gars yi, bëgg nañu Ousmane Sonko lool. Waaye Diomaye fi mu ci àgg, ñun ñëpp kenn àggagu fa.
Ah, moom waxoon ne du def ay pexe ngir.
Non, man kay waxuma sax ci côté boobu noonu.
Non, xam nga yow côté bi ngay waxee côté bëgg.
Waaw, man de loolu
Waaye da koy nga di ko fàttaliwaat dafay.
Waaw, c'est que dafa nekk président de la République. Xëy na mënul toll fu mu toll di ñu fàttali cofeel gi ñu am, gi mu am ci Ousmane Sonko.
Waaye li muy jot a wax doy na sëkk. Bi ñu ko falee président, avant muy jël service, dafa def première sortie fii Azalaï.
Azalaï.
Dafa wax ba pare, ci fin bi muy wax Ousmane Sonko, mu ne ñu: xam ngeen lan moo tax may mujjee di wax ci Ousmane Sonko? Parce que dama bëgg su ma waxee pare, li ñuy retenir mu nekk lii may wax ci Ousmane Sonko. Loolu la ñuy wax.
Waaw, waxoon nañu ko.
Bu fekkee nag Diomaye loolu mu wax yëpp c'était juste pour toog ci nguur gi, ah, dama ne kon séeréer bi bari na pexe. Oh, bari na pexe.
Voilà, ñu jàll.
Bu nekkee li ñu koy wax yëpp moom la, buñ paree ci lii moom, histoire moom bu dootuñ tudd sax li amoon ci waa ci yonent bi ci yenn mbir yi, daanaka ci Diomaye bi la ñuy tàmbalee, ndax dañ ciy gis boobaa lu kenn mës a gis. Waaw, mais jàpp naa ne koo xam ne da nga ñëw bi nga xam ne xamuloo sax ndax dina yor nguur wala du yor nguur, ay jikkoom neex la, nga tuddee ko doom. Ngeen dem ba yor nguur, nit ñi naan yéen ñaar da ngeen am problème, nga am doom bu jigéen, wa fi wàcc fi sa yaay, wàcc fi say jigéen, tuddee ko yaayam, te boobu jot nga ci mbir mi. Boobu Diomaye il est président.
Effectivement.
Kon Amul woon xëj na dara pour bu nekkoon cofeel, amul woon dara lu koy retenir pour tëddee doom ji yaayu Ousmane.
loolu yàggul. Loolu yàggul.
Mu tuddee waat ko yaayu Ousmane Sonko. Ñun ñii ñëpp kenn defagu ko ci. Waaw, pourquoi tey ñun ñëpp ñu war a xalaat ne voilà, voie bii mu jëm ci la jëm?
Politique a doy waar rek.
Gars yi nag xam naa tey dinañ ne ma ne Modou yaa ngi nelaw, am problème, bàyyi leen ma ma nelaw. Waaye bu ñu demee ba ci kanam dinañ xam ndax yéen a teel a yeewu wala man maay nelaw ba léegi.
Ah, baax na.
Moom lañ tax de.
Nañ dem rek. Topp politique bi, xool ba xam fa la wànneen du mujjee ay gëtam. Am na ñu la wax ne saa moom léegi yeewu na.
Waaw, problème.
Yow léegi yaa ngi
taxaw. Man nag bàyyi, dañu bàyyi ma nelaw ba ci kanam. Man daal xam nga gis nga yaa sax dañu tudd Sidy Lamine.
Daa sedd moo tax dañ la bàyyi nga nelaw.
Waaw, sànq dañoo tudd Sidy Lamine. Nga wax ay propos, ma ne la jamono bi nga koy wax ak a difficile woon.
Waa jamono
jamonoy Chérif bi Sidy Lamine di wax naan xale bii nii arnaque la.
xale bii nii
Saaga bu nekk Non, saaga bu nekk saaga nañ ko.
ñëpp dal ci kawam. Wax nga dëgg.
Cheikh Chérif dafa ñëw, ñu yóbbu ko stade Léopold Sédar Senghor, mu def ko comme ni Ousmane Sonko defoon esplanade di ko ba mu fees dell, te ñaari aaya lay maye gars yi di daanu.
Voix bi
mu ne leen xale bii arnaque la.
Gars yi
naan ko da ngaa soxor, da nga iñaan, di ko saaga. Mu def enquête Tanzanie ba génne lépp, bind ko ci livre. Tey la gars yi naan waxoon na dëgg. Man nag foofu lay taxaw de, man mën naa juuma ndax xam nga ndeya juum ci say position du gàccee.
Non, du gàccee parce que analyse donc.
Voilà, mën naa juum ëllëg. Wante nag ëllëg bu fekkee man maa wax dëgg, gars yi nañ ñëw siyaare si.
Non, yow man may dagg.
Non, yow koy Signé la gars yi, chroniqueur yi, ñoom Cheikh Barak, Sëñ Modou Astak, ñoom ñëpp dañuy ñëw jébbalu si.
dama koy partagé. Non, loolu moom t'inquiète.
Mais ñoom bu nekkee ñoom ñoo wax dëgg, je vais les tirer chapeau.
Voilà.
Vous avez vu à temps.
Ñu jàll rek.
Waaye nag des fois man samay perception politique.
Ah, du la nax.
De du may nax.
Ah, baax na, Yàlla baax na. Loolu de la patriote di ñaan pour que réew bañ a am ak loolu yëpp, waaye daal yéeme na trop trop trop. Ñu jàll nag Modou ci Cheikh Bara Ndiaye. Excusez-moi, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, wax ko ci ki nga xam ne ministre de l'environnement Abdourahmane Diouf, xamal ko bu baax a baax que ne ko daal Ousmane Sonko du koo xam ne dañ koy yëpp wala du koo xam ne daal da ngay ñëw rek jël place ba nga xam ne yor na ko muy premier ministre. Soo ko bëggee da ngay def la nga xam ne defoon na ko. Xamal ko tamit ne tey bu Diomaye nekkee président moom la, waaye tamit moom bu nekkee ministre naka gërëmee Ousmane Sonko, ñoom bu nekkee député tamit Ousmane Sonko moom moo tax. Kon daal yar ak teggin bi nga xam ne war nañ ko ko jox, nañ ko ko jox ba mu mat sëkk. Taxaw na daal wax ko ay dëggam, xamal ko ne ko daal sama xarit nga, waaye n'empêche dama lay wax dëgg yi nga xam ne war naa la ko wax. Ba sax ñu bëri dañoo rusoon jour boobu, jàpp nañ ne Cheikh Bara warul waxee noonu la.
Waaw, Cheikh Bara di freelance la. On peut être d'accord avec lui wala déet. Waa ne dafa am style boppam. Moo tax may wax ne sax est-ce que moom warul woon démissionner Pastef bu nekkee fa la bokk, mais dafa mel ni nee na bokkul Pastef, nee na moom Sonko la àndal, bokkul Pastef. Dafa mel ni wax na ko tey. Wax na aussi que ligne conduite bi groupe parlementaire bi tëraloon mooy ñu bañoon attaquer Abdourahmane ci fee yoonu, mais moom nee na day gën a koy attaquer, day jël ay responsabilités, voilà. Mun nañ da bañ a d'accord ak moom, mun nañ d'accord ak moom ci méthode bi, mais quand même, bu ñu demee ci contenu wax bi, c'est vrai, li mu wax am na sens, rappel la. Ndaxte Abdourahmane moom moo war a gën a xam ne Cheikh Bara ko nguur moom kenn du ko for.
Déedéet.
Ça se mérite. Abdourahmane ànd na ak Idrissa Seck ay at, Te pourtant Idriss Seck mosu koo dugal ci gouvernement sax, bu ñu ko waxoon kay bokk. Mosu ko tànn pour mu dugg ci gouvernement. Même assemblée. Abdourahmane benn fonction la occupé ci Idriss Seck, moo nekkoon DG SONES. Mu def ay weer ne ndox mi ñu naan Dakar baaxu, ñu dàq mu ñibbiwaat Genève. Ba bi muy ñëwaat ci CIS, mooy les investisseurs là du Sénégal, cellule xam des investisseurs du Sénégal.
Ndox mi naan baaxul, ñu dàq ko.
Waaw, loolu la ko dafa ne ndox mi ñu naan Dakar baaxul, ñu dàq ko. Mais bu fekk na compagnonnage Idriss Seck
Idée waa demeewul noonu, waaw.
Voilà, mu profité ci Ainsi de suite.
wax ci, voilà.
Bu ñu demee Genève, après ñëwaat, ñu jox ko CIS, mooy cellule des investisseurs yi daal. Mu nekk ci, voilà, jàllul. Après vraiment mu ñëwaat dugg aar génn nangam. Je veux dire par là que sëriñam ci politique Idriss Seck sax musul am moom ndomba tànk ministre ci ronam. Kon bu ñëwee tey fii am ndomba tànk ministre, na ko sante Ousmane Sonko, bu mu ko santee Diomaye.
Dëgg la.
Te loolu Cheikh Bara dama ko fàttali que peut-être mën nañu wax ne c'était pas le moment, xëy na nit ñi am nañ kersa, ndax Abdourahmane, il est de nature à être quelqu'un boo xam ne de pacifique. Mais dafa am yu muy def nii ci suuf yoo xam ne dafa commencé di yàq image am. Voilà, xëy na Cheikh Bara loolu koy fa ne ko boo nekkee ministre tey, c'est Yàlla Ousmane Sonko tax. Wax na dëgg.
Tax.
Ndax man dama bokk ci ñi gëm ne Ousmane Sonko bu taxul woon, Diomaye du nekk président de la République.
Dëgg la.
Yàlla nag mooy fal. Wala ko andiwaat ci beneen sujet, Ahmed Khalifa Niass bi.
Ahmed, dama ko bëggoon, mais bon, bàyyi ma indi ko, dama ko bëggoon a Bëtal.
Waa, téye ko. Mun naa jàll. Yàlla nag mooy fal. Mais quand même ci ñëw Diomaye.
Mën nga ci ñëw parce que temps bi moo tax.
Ci Ousmane Sonko la aju. Ba tey Yàlla def li muy def. Loolu la ko fàttali. Ne ko nag loolu noonu bu amee, waruloo jëf benn jéego pour brûler les étapes. Mun nga ko réussir tey nga nekk premier ministre, même boo nekkee premier ministre. Ni nga ko amee dafa daganu, dafa mel ni ab prostituée, ñu baal ma ci kàddu, bu dem jaay boppam pour ñëw dundal njabootam.
Ami ani.
Sa njaboot xiif justifié wul nga dem di jaay sa bopp pour ñëw di leen dundal.
Déedéet.
Wala ab nit bu dem sàcc pour ñëw dundal sa njaboot xiif Justifié wul nga dem di sàcc.
Pour ñëw dundal njabootam.
Te ba poste boobu muy am du lew. Te bu nekkee aboutiroo, tu perds tout. Xëy na loolu rek la ko fàttali en grosso modo. Yeneen nag nee nañ ay relation mag moom la, ay xarit la ñu, xaw ma fekkee wu ma.
Voilà, parce que foogul woon ni bu jaxase di am moom la.
Mais le message loolu la. Et que moom Cheikh Bara dafa gëm ne ñëpp ñu nekk ci gouvernement bi dañoo war a œuvrer pour Ousmane Sonko nekk président en 2029. Ndaxte mandat bi mandaam la woon. Wax dëgg fa Yàlla ndeya, ñëpp xanaa waa APR rek ñoo ko gëmul woon. Ñëpp xamoon nañu ne de 2024 moom Ousmane Sonko bu nekkee candidat day gagné. Bu nekkul candidat, ku mu teg day gagné.
Comme teg day gagné.
Kon mandat bii nii mandaam la woon. Moo tax muy moom président Diomaye, muy Marie Khone, muy Absa Faye, muy ay waajuru Diomaye, ay mbokkam, dañoo war a xam ne mandat bii mandat Xëy na Diomaye mandat ma nga nekkoon 2034, bu Sonko defee ñaari mandat, tànn ko moom mu ñëw pour def ay mandat.
Mandat Sonko la.
Wante comme Yàlla moo ko bëggee nii, nii lay demee. Kon nag moom li mu wax ba ne nguur moom Diomaye, maa ngi koy fàttali keroog sama chronique. Nee na Yàlla bu ko naree def ci yow, boo lànkee sax dina ñëw ci yow. Bu fekkee mu ngi am gëm-gëm boobu ba léegi, kon muy ñi nga xam ne ñooy rodewu wala nangam pour di construire, mel ni Diomaye dafa war a nekk un nouveau leader, dañ koy yóbbu foo xam ne baaxul.
Baaxul.
Ndax Diomaye wax na ko, évoluer ci ombre Ousmane Sonko moo ko def président.
Moo ko def président.
S'il continue à évoluer sous l'ombre de Sonko, loolu def président mën na leneen, mën na la faa Mais su nekkee da nga jógee ci ombre boobu pour créer ton propre ombre, ker ga mën na laa bañ a doy.
Leneen mën naa ñëw, nga dëgg de. Dëgg la.
Kon ñooñu di liggéey ci loolu la ko koy fàttali, ñooñu di liggéey ci loolu yëpp, dañoo war a def focus. Patriote nag dañoo bëgg Ousmane Sonko nekk président nu mu gën a gaawee. Loolu nag on le souhaite, te gëm naa ne luy nekk la, gëm naa ne luy nekk la. Waaye dafa am benn mbir bu ñu war a téye.
Mooy bañ?
Ñun ñëpp, mooy que ne munoo xeex ba jot ci nguur gi, lâché waat ko di xeexaat pour jotaat ko. Dégg nga li mu wax?
Mënoo
Nguur gi boo ko xeexee ba téye ko, donc boo xeexee ba jot ci, da nga koy téye.
Ak sa fukki.
Maanaam ngay soppandi la nga bëgg a soppandi.
Ci biir.
Mais soo ko bàyyee génnaat ñëwaat pour jëlaat ko, luy jafe lay doon.
Comme dégg naa la.
Ndax dafay nekk tàngal ceeb. Dafay nekk tàngalaat ceeb. Bu ñu gis Jomaay, Jomaay falu nu ko, Sonko la nu fal. Bu ñu gis Jomaay ndeyaa Ñun ñi ñëpp bañ demee di voté ji, wallaay Diomaye campagne na ba jeexal, xamuñ lu mu wax. Munoo wax.
Mahaza.
Non, ku ngeen di tànn. Ku ngeen di nangam yooyu nga ci mën a ak bale bi muy yëkkati. C'est-à-dire que joxuñu benn contenu. On était, voilà, ébahi, voilà, impressionné par la foule bu ñuy drainer au nom de Ousmane Sonko. Fu ñu dem sax Sonko la ñuy wax.
Dëgg la.
Kon man dama jàpp ne mandat bi mandat Sonko la. C'est un mandat qu'il a délégué à, voilà, par procuration. Naa la fii Diomaye, c'est un président par procuration. Il peut être nag un président légitime, mais mu bañ a yàqamti. Te dina ko nekk bu nekkee yàqamti woon. Kon ñëpp ñuy nekk ci nguur gi nii jàpp ne mun nañ nekk ci suuf di def ay jeu, nañu ko arrêté. Te pour man loolu la Ousmane Sonko di wax naan léegi position yëpp leer na. Mais bi mu ko waxee ba pare nag, malgré accusé na ay nit, mais ñaanal na leen lim leen jiiñ moom, Yàlla bu ñu
mu laal, voilà.
Ousmane Sonko est très fort d'ailleurs. Yow bi nga nee kii surfacturation ne kii rapport. Après nag maa leen di ñaanal.
Yàlla bu mu nekk ñoom.
Waaw, Yàlla bu mu nekk.
Yàlla bu mu nekk dëgg rek.
Exactement. Kon yooyu la ko fàttali. Voilà, mais quand même Abdourahmane, boo amee ambition yooyu noonu, na ko bàyyi, ndax pour man il a été loyal avec Idrissa. Te loyauté bu andilu ko dara. Fii il est venu, xaaruñ ci moom loyauté bu mel ni comme bi amoon ci Idrissa Seck. Te pourtant il a été ministre. Kon bu amee tuuti loyauté, mën na des ci nguur gi, il peut même devenir le premier ministre. On sait jamais. Ndax tey Sonko, s'il arrive au pouvoir, Diomaye mënul nekk premier ministre. Diomaye président assemblée la mën a doon wala mu dem toog këram. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Ndax bu nekkee premier ministre dafay andi ay confusion yu bari. Par contre il peut revenir. Pastef, Sonko dafa wax dañ fiy def 50 ans.
Loolu.
Ablaye Wade dafa waxoon ne dinañ fi def, xam nga parti social dafa def 40 ans. Ablaye Wade ne PDS dinañ fi def 40 ans. Malheureusement ils ont fait 24 ans. Def na 12 ans, Macky def 12 ans, waa PDS donc ñoo fi nekkoon. Yaa ngi dégg? Te bu Ousmane Sonko ñëwul woon, Idrissa mooy ñëw wala Karim Wade, dinañ fi defaat 12 ans.
Matal at yi.
Dañuy dem 40 ans. Léegi Pastef ñoom neen dañ fi def 40 ans.
50 ans.
50 ans. Mais problème bi mooy Pastef ni mu mel bokkul ak yeneen parti yi. Pastef, tout le parti se résume Ci Ousmane Sonko.
Ousmane.
Tey bu defee ñaari mandat dem, lu muy demeeti? Kon il faut qu'il soit acteur ci biir affaire bi, parce que loolu la leen Yàlla may.
Voilà.
Léegi nag acteur boobu mu nekk nag dafa am ay maanaam ay jeu politique yu muy def yu mën lool nag, daf ko war a def pour ñu nekk fi 50 ans.
50 ans.
Moo tax man gëm ne Diomaye xëj na bu yi ñu koy jiiñ ni bu nekkee nekku ci rek, def ndànk rek, mun na am ñaari mandat. Il peut Ousmane Sonko ñëw def ñaar, après keneen ak keneen ak keneen ak keneen, on sait pas.
Voilà.
Parce que Ousmane Sonko heure bu defee ñaari mandat buy génn, bu defee résultat yi nit ñi di xaar ci moom, ku mu campagnal kooku mooy teg.
Koo koy gagné, effectivement.
Voilà, dina mel ni Obama ni muy def ni Amérique, voilà, bi mu ñëwee campagne Biden mu gagné, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon jàpp naa ne voilà, mbir mi nañ ko construire autour de Pastef. Parce que ñoom ñi ñëpp, que ce soit le président, que ce soit les ministres, que ce soit les DG, lépp, ils sont arrivés au pouvoir parce que y a Pastef. Kon nañu consolider Pastef, gën ko dooleel, moo leen di maintenir au pouvoir que di créer friction.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Mu xam naa lu ñu koy jeexale très rapidement ci El Malick Ndiaye, la promesse yi nga xam ne def na ko ci ay sanctions yi nga xam ne dal ci député yi nga xam ne dañuy absenté wala li ñuy absenté bëri na trop trop trop. Te loolu la sax mi ngi ko jël ginnaaw wala mi ngi ko wax ginnaaw ba soxna Koumba Ndiaye nekk député Pastef xam ne ko ne am na ay député yoo xam ne 11h la ñuy ñëw, midi ñu daal di dem, te bu ñu ñëwee assemblée lañ fay nekkee rek mooy va et vient, te alors que ñoom député majorité bi dañ fay toog de 8 heures à minuit. Voilà, léegi mu ne El Malick Ndiaye nag na jël ay responsabilités am. Ci la El Malick Ndiaye tontu que ne ay sanctions ñu ngi koy waajal te duñu amul xaaj du am seen ci ñëpp lay dal.
Ndeya, bon, su fekkee dafa am loo xam ne dama koy reprocher El Malick, lii ci lay bokk. Waaw, bu fekkee dama koy reprocher ci ni mu yore assemblée nationale, lii ci la bokk.
Ok.
Ndax nekkul un fait nouveau. Boo xoolee man a yow toog nañ fii. Ñu waxtaan ci lii.
C'est vrai.
Te boobu ñoom defaraguñu woon seen règlement intérieur bii.
Effectivement, yàgg nañ ko, yàgg nga ko wax.
Yàgg nañ ko wax.
Dëgg la.
C'est-à-dire que bu ñu toog ba tey ñu ñuy yóbbuwaat di ñu renvoyer waat naan ndeya. Am dafa am député yoo xam ne dañoo dugg ci liste législative yi Juste pour am malaanu kiirlaay. Poste bi intéressé wu leen.
Njëriñ na ko de.
Salaire bañ fay am intéressé wu leen. Passeport diplomatique bi intéressé wu leen. Xam lu leen intéressé?
Lu leen intéressé.
Bu justice bëggee jot ñoom mu jafe.
Immunité bi.
Loolu kese leen ci intéressé wu. Yow bu nekkee da nga arrivé ci assemblée, nga fekk fa genre nit ñu mel noonu, ci début ba ci ngay tëgg loi yi. Bi ñuy defar seen règlement intérieur, pourquoi dugaluñ ko ci? Pourquoi ñu bàyyi ba heure bi léegi tey bu ñu ko bëggee corriger, naka lañ koy corriger?
Te pourtant boobu absence yi bëri woon na trop.
Mu ngi doon am. Am na ñoo xam ne Ci jour installation ba lañ fa gëj.
kay. Am na ko ma gis photo ñu ko ci réseaux sociaux. moom mi toog nekk ci leesam.
Mais yow bari nañu, waaye bari nañu.
Nga xam ne kii voilà.
Amadou Ba, Cheikh Omar Anne.
Abdoulaye Sylla.
Abdoulaye Sylla. Bari nañu.
Et tant d'autres, voilà.
Et tant d'autres. C'est-à-dire que yow, bi ñu leen installé ci lañ commencé absenté.
Ñi leen ci mën a lim. Ah, keroog dañu woon na.
Léegi yow ngay tëgg règlement intérieur. Pourquoi inclure ci modification yooyu noonu? Nga ba ko ba valider sa règlement intérieur, bëgg a ñëw taxawaat encore di ñu waxaat les mêmes choses alors que nga mën ko régler. Moo tax ma ne la su fekkee am na lu may mere El Malick ci li mu def ci assemblée bii, ci la bokk.
Dëgg la.
Problème yi ñu waroon njëkk a régler la. Te c'est des problèmes qui datent pas d'aujourd'hui.
Chaque fin du mois nga jot sa salaire, te pourtant li tax askan wi fal la.
Benn sanction moo ci am, mooy que doo jot say prime plénière, xam nga doo jot say prime commission. Yooyu moo ci am. Mais loolu doyul.
Commission.
Yow un Amadou Ba boo ko daggee sax, Amadou Ba ancien premier ministre, ab Cheikh Omar Anne, Ablaye Sylla, boo leen daggee 100 000 francs prime plénière, lu leen di wàññi?
Dara.
Ils s'en foutent, dañ ko soxla sax. Day dégg bari ma lay wax. Kon ñooñu noonu nekkul loolu moo koy réglé. Dafa waroon bi ñu tëgg seen règlement intérieur, dañ ko ci waroon boole ay dispositions yoo xam ne un député bu manqué nangami plénière sans justification, tu perds ton mandat.
Jeex tàkk.
Comme ni ko Abdoulaye Wade defee woon ne tout député qui quitte son parti, ci boo nekkee député tu perds ton mandat. Pourquoi mënuñ ko defee noonu? Ba ko Abdoulaye Wade defee ba léegi réglé wul problème yu bari. Est-ce que xam nga ne député yi, Abdoulaye Wade ndeysaan, Yàlla ko Yàlla may fanu gudd ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Da doon campagne ba sonn, am ay député, gis nga bu ñëwee assemblée, gars yi transhumé dem fekk parti socialiste. Xam naa ne affaire bi toll ko fii, day campagne.
Affaire bi metti ko.
am ay député 12, 13. Bu ñu ñëwee gars yi Transhumé ba fi ba loolu da ko métti ba mu ñu accès, loolu la njëkk a réglé.
Transhumé ci. Ah, mu jeex tàkk.
Mais député bu quitté sa parti, tu perds ton mandat.
Mu jeex tàkk.
Ay député ñi nga doon seen parti, mais bien sûr, par force. Loolu la ko El Malick waroon defee, mais léegi tey bu ko bëggee defaat tey, nu mu koy defee tey?
Ah, xanaa mu convoqué.
Amoon nañu occasion bi ñu defaraat règlement intérieur bi. Mais bon, nañ ko réglé.
Ndax parce que Modou, man dama jàpp ne sax ñooñu dañoo askan wi leen voté, ñoom lañu respecté wul. Parce que mënuma concevoir yow Modou nga ñëw ne ma ndeyaa wala nga ñëw ne carrément boo ma falee dinaa la nekk la Assemblée nationale, dinaa la jàllale say mots, mais bu ñëwee ba foofu après gisatuñ la. Kon dama ragal ne yow askan woowu la di la votel moom nga yab.
Ndeyaa, politicien yi askanam mosu koo ñor. Ay ndeyaa, kañ ngay yeewu? Si politiciens yi seen askan mosu leen ñor.
Seen intérêt.
Slogan rek bu ñuy yëkkate la, faale wuñ askan wi. Yow, pour yow, il se soucie des gens qui amul courant, yu amul ndox. Seen yoon newu ci. Nañu dugg seen i oto di am seen i kër. Moo tax ku ci dégg nguur muy warax, askan dana intéressé wu leen. Lenn moo leen di boole askan bi mooy ay campagne. Xanaa xamoon ne yow léegi ngay toog ni di gis homme politique yi de gauche à droite. Bu njëkkoon ñun ñi nekk booy nekk dëkkoon Kaolack di camp di fekkee ay camp ay kii. Soo gisee homme politique mooy élection bi waaj ñëw. Ci lañ doon wax politique oto bu paan la. Soo ko poussé ba mu tàkk, dem na.
Dem na yoonam.
Boo ko gisaatee élection la. Loolu moo amoon. Askan wi mosu leen a ñor.
Na askan wi yeewu aussi.
Dañ doon jënd voix yi.
Voilà, il est temps.
Xanaa xamoon ne yow ñun Kaolack ñi fa dëkk ñëpp xam nañ ko, bi ñu nekkee booy parti socialiste, bu élection amoon présidentielle, dafa am kuy toog ci buntu école bi yor saaku xaalis.
Waaw, loolu.
Soo duggee voté, génn, génne woo bulletin parti socialiste bu verte boobu am étoile yu rouge Abdou Diouf, ñu jox la 5000.
Loolu de achat de conscience la.
Finalement gars yi bu ñu duggoon ci urne bi dañuy voté par force, ndax mbalit mi dootoo fa gis bulletin wala doo fa gis bulletin kii bi. Yow, il faut que tu sors sans le bulletin de Abdou Diouf.
Heureusement ba voilà.
Parce que ñooñu boobu dañoo jàppoon ne politique dañ koy jënd. Ñooñu mosuñoo respecté askan, te ñooñu noonu seen école moo jur ñii fi nekk nii tey. Ñii ay yow, pour yow ay Amadou Ba yii, ay askan bi ñoruñ leen. Moo tax booy wax ay askan ba leen fal pour ñu dem foofu noonu, dafa naa ni ko yow comprendre oo. Faale wuñ loolu.
Voilà.
Naka ngay comprendre un député bu ñëw plénière, ñëw toog, ñu rappel la ndeyaa, nga ñëw taxaw wax say 5 minutes, pare dem sa yoon? On te dit le pourquoi, nga naan ay ku ma xas ak ku ma saaga, alors que yow ñoom bi ñu fi nekkee dañ doon xas nit ñi di leen saaga. Yow Coura Macky, kan moo ko andi assemblée? Coura Macky indiscipliné comme elle est, nit ñi dañuy wax mu leen di yekk lu mel ni xamee, te Macky Sall moo ko fa andi.
Parce que Macky Sall loolu la bëggoon. Yow, Matar Diop bu gàtt bi, kan moo ko andi assemblée? Du Macky Sall? Ces gens là tey ñoo war a taxaw fi naan la ay xaste te ñoom, mais écoutez, yow, assemblée toog nañ, Ousmane Sonko yëkkati parole di wax, député majorité bi génn ba ko fa.
Voilà, Modou.
C'est ñooy ñëw tey naan la ay non, ay xaste, ay nangam. Il faut arrêter.
Modou, temps bi.
El Malick, waa Fallou, jeexal nañ.
Laay la.
El Malick, non, ñoom Aïcha defuñ bayal bi tey.
Waaw, mais.
Xaaral, Fallou daal bu dee jëg jëg jëngal bi rek ñu xam ne de la message.
Message na, ok.
Ah Fallou, waaw, baax na ko ñu tëj. El Malick Ndiaye, lii lu mu waroon régler la depuis le début, mais quand même, comme ànd nañ ba fii, dañu trouver les moyens pour régler ça. Député dañoo war di xëy comme ñun ñëpp.
Te yàggul sax, te bu vacances jotee ñu jël vacances. Bu xëy jotee ñu toog.
Nga ne doo liggéey parce que amuñ jot bi. Yoo xam ne Amadou Ba bu xëyee këram dem assemblée nationale, xam ne ñàkk pexe dëgg moo ko fa yóbbu, Amadou Ba.
Te am na ñoo xam ne nag gàcce lañ koy jàppee, te du gàcce dox dëgg fa neex Yàlla, nga nekkoon ministre ak nga nekkoon
mandat yi balaa ñu koy nangu ci ñoom, dañu ko joxe.
Nga dëgg de, loolu tamit sanction la de.
Pour nekk un bon député, yow Amadou Ba ak ñi député nga leen gis ñu dem seen askan waxtaan ak ñoom, les députés.
Waaw, tamit li ma jaaxal, Modou, nga baal ma foofu, ah, ñooñu noonu ñu taxawaat ne dañoo bëgg a doon président.
Ci kooku sénégalais la, sénégalais moom bu leen neexee suba ab.
Parce que yow, bu dee yow par exemple koo xam ni assemblée sax mënoo faa teew, après nga ñëw ne ma dinaa nga dénk ma sa réew.
Mais sénégalais ñooy apprécier en tout cas daal.
Jaaxal na ma daal.
Gisoo leen ñu dem seen askan pour recueillir, gisoo leen ñu yow Cheikh Omar Anne, Amadou Ba, Ablaye Sylla, ba assemblée commencé ba léegi, député yi ku nekk ñu jël 5 minutes. Mos ngaa gis vidéo bu Amadou Ba taxaw di plaider cause askan bi? Mos ngaa gis vidéo bu Cheikh Omar Anne taxaw di plaider askan bi? Ils prennent même pas la parole, soxlawuñu ko.
Yéeme na
moo tax ma ne El Malick dama ko mere ci lii, responsabilité am la. Waruñu woon dem ci seen deuxième année budgétaire bii nii te réglé wul woon problème boobu noonu. Soxlawuñ xool, soxlawuñ faa dem, soxlawuñ temps de parole bi, lenn lañ ci soxla muy immunité bi, soxlawuñ ci leneen.
Voilà.
Il faut ñu wut ay solution ci loolu noonu.
Yéeme na trop, wax dëgg fa neex Yàlla, te espérons bien que ne ay sanctions yi nga xam ne wax na ko dinañ ko jël. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, am nañ mbégte lool nag ci àndandoo bi nga xam ne àndandoo ngeen ko ak ñun. Ñu ngi leen di jégalu nag bu baax a baax a baax. Modou, lan ngay tàggoo?
Xaabaabal nañ moom.
Trop.
Fallou, ñu ngi jégalu, dégg nga. Waaw, di kontaan ndeya di am mbégte di Waaw, Aïcha bayal bi tey ma nga ca festival ba.
Ay, bu fa Aïcha nekkoon.
Bon, di wax ne am nañu mbégte bu baax bokk nañu plateau bi. Bon, li ñu wax xëy na am na ñoo xam ne dañ d'accord ak ñun, am ñoo xam ne dañ d'accord ak ñun, loolu mooy àdduna.
Loolu mënul
Mais quand même on prie pour que Sénégal jóge ci étape bi yëpp ci beneen étape. Et que ñun ñëpp dañoo gëm ne politique bi nga xam ne Pastef moom la andi, Ousmane Sonko di ko incarné, mooy politique bi gën ci Sénégal. Mais mise en œuvre bi nag leneen la. Li may tëjee ak kàddu sëñ Saliou yi, dama koy fàtte bi ma ko déggee, j'étais séduit par les propos. Mooy nit moom boo tëddee sa xel moom mën na laa yóbbu fu ne.
Dëgg la.
Waaye boo jugee ak sa tànk yi di nga xam ne ci ay yoon ngay jaar pour dem fa. Voilà, kon mise en œuvre bi leneen la. Voilà, mais quand même ñoom yàlla nañu am ndam, mais quand même ndam li je pense que dañ koy am rek, mënuñ ko am dans la division, dañ koy am dans l'unité. Voilà, kon ñu ngi leen di ñaanal que mission bi jàll. Ñu ngi gërëm gars yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon seetaan. Voilà, di wax nañu aimer, di partager et que di la gërëm yow, di gërëm Fallou. Di wax ne ñu ngi leen jox daje demain jomet.
Demain incha Allah.
Lundi ak beneen chronique bu ñuy def incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup. Di la jaajëfal bu baax a baax Modou, mbégte la comme ni ñu koy waxee à chaque fois di bokk yow plateau bi, waaye tamit di jaajëfal suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission. Di jaajëfal Fallou Goumbala ak Top Abdou Top, ñu ngi koy jaajëfal, Lay Diallo ak Cheikhouna ak toute l'équipe de Solution TV. Yéen ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel nag, mention spéciale à vous, kontaan nañ trop wax dëgg fa neex Yàlla. Di leen joxaat daje ni kii suba ak jàmm incha Allah ci yeneen émission ci kàttanu Yàlla. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.